Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amuloo parquet ci xalaat nag li may wax su ma ñibbi su ma ñëwee nga ngeen ñëw moo gën a neex ci àddina, barke Alxuraan. Ñëw yi si Fallou fee ñëw ñëpp a ngi fële.
Non, sama waay nga. Moo sama waay, da ngaa baax.
Ñëwam bii mu ñëw moo ma gën a neex ci àddina, barke Alxuraan.
Yow Yow nit ku baax nga.
Ñëw bii mu ñëw moo ma gën a neex ci àddina.
Yow nit ku baax nga.
Yàlla na la Yàlla suturaal.
Allahumma amiin.
Sur internet dama bu lii may wax ne dama dugg sa man.
Dëgg la.
Yàlla na la Yàlla suturaal.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Sagal na ma.
Yow da ngaa baax.
Ñëw sagal na ma.
Yow da ngaa baax.
Sagal nga ma normal.
Jaajëf.
Yàlla na Yàlla sagal. Lii rek mooy nit li may nekk ak moom ci àddina bu xewee teewal nga teewal.
Dëgg la.
Nit ku ne benn bés la am.
Dëgg la.
Doom yomb bu la ko Yàlla may.
Wallaay. Zimo yombul. Non, Zimo du ay foo.
Ñaar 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 témoignage yi rafet na.
Dafa baax rek. Siiwal waay.
Waaw, siiwal ko.
Siiwal ko. Waa di nga ko siiwal.
Day siiw.
Ndokkale waay Mbay, ndokkale Mbay.
Kii moo kii tamit jar naa ndokkale.
Waaw, maam Thierno suñu Baax, waaw.
Baax. Sama sagal ma Buuba Jóob nii.
Waaw, Buuba Jóob yàqul dara.
Sagal Wàlliw la, ñaar ñi ay wàlliw la, moo tax bokk ndey baay. Moo tax ñoo ndey baay ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Bu baax la de. Tey moom xam naa ne war sa moom. Xam naa lu jafee am. Góor ak jigéen. Te Yàlla du ko may n'importe qui. Yàlla li mu wax ci diine ak ci lislaam, li mu digaale doomu aadama yi.
Ndokkale.
Si ñëw mag kenn dina am teraanga. Dégg nga li.
Oh, Thierno teel naa ñëw de.
Thierno ñëw na bu yàgg, xanaa ñëwaat rek. Li mu si nekk doomu aadama yi mooy lan? Waxul ni kenn dinaa la may teraanga, waxul ni kenn di nga gudd fan, waxul ni kenn dinaa la may doom. Mag Yàlla na ko loolu lépp la ma jargeel tegal ma loolu. Yàlla moo yéeme, góoru jigéen moo jafe, waaye dafa am nu ñu koy defee nag. Yàlla na Yàlla suturaal ci kanam daal ñu def lépp, Yàlla baax na daal. Xamal ko.
Aka da leen taxaw xaar ñu commencé affaire taxaw.
Tey bi dof la ñëpp ñëw.
Aka kon ñëpp ñëw.
La ilaha illallah ya zal jalali wal ikram. Xam nga tax nga ne stade te journaliste tey sax dañoo sañse, tey da ngeen a sañse sax loolu. Sa mbokk su seen nawle bu amee lii da ngeen koy préparé, yéen ñëpp a sañse tey, ñëpp lii la. Tey ñëw leen fi xesaw, ñëw ngeen fi set, yàlla Yàlla. Yàlla Yàlla def sutura. Lii tey mbégte la. Tey képp ku sañoon tey da ngay am sa bés bi tey. Lu ma leen mus a def ci àdduna baal naa leen. Tey bisu mbégte la, sama xol bi dafa sedd lool. Waaw. Non, da ngay ko organisé.
Ndeysaan, daa kontaan.
Ma kontaan.
Ndeysaan, ndeysaan, mais lan ngay wax tey?
Après.
Après, ah, ndeysaan, daa kontaan.
Ba pare, bàyyi la ba tudd sëtam ba pare.
Ndeysaan, lii.
Yaay Pawlish lay doon.
Dëgg la, ay dem.
Ndeysaan.
Kii mooy yaay Pawlish.
Ndeysaan.
Ñett ma ngoone maram ma ca yow de ca la kodu baaba, sama sang ñëw na. Lu jigéen la ñu wooye sa yaay. Doo dox ci lëndam ndax sa yaay dafa leeral sa kër baay. Maami Pawlish a ngi nii.
Bintu jege ngi nii.
Aja ci Bintu jege.
Bintu yaa ngi fële.
Sama sang ñëw na de. Bu ma sang ak jaamam da koy jege. Maa ngi nii ànd ak sama sang.
Rabbana sa baay Abdoulaye Thiaw aji na siyaari moo di aas sama siyaari nga tudd Seydina Isa walaay ba Thiaw laay sa liggéey rafet na ca Cambérène Seydina Isa walaay Ba Thiaw Laay sa maam Limaamu Laay moo taaj boo taaya laay ñaam. Mbooloo mi ñu déglu, imaam nee na ñu déglu ndax ñu commencé tudd bi. La ilaha illallah, la ilaha Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah. Ak sikar, ak sikar, ñu leen xam. La ilaha illallah, la ilaha Sayyidina Rasulullah, la ilaha
Soxna si may leen ñu tudd ba pare, ba tudd ba pare ngeen doon def li ngeen def.
Mbooloo mi, ku góor ki, imaam nee na tudd nañ ko Seydina Muhammadu Rasul alayhi salaam la. Ku jigéen ki Ngoone Mariama Jagana. Ñu gën nga xam ci Biisu Ngoone.
Nee na ko tuddee ko Biisu Dagana. Dagana maa nga rembe kombe kombe fulla. Ali nga jël sa yaay dem na, waaye naqar la fi bàyyi, waaye bàyyi fi gàcce. Fara mi ci ndere ñaata ko mi ci mbayaan ci bi ndongo soxna Njaay. Turandoo yi dina bari si yow. Boo baaxee di jigéen dëkk ci réew, turandoo yi dina bari si yow. Biisu Dagana. Aji nga jël sa yaay, naqar la fi bàyyi, waaye bàyyi fi gàcce. Laataa mu dem làq nga ngërëmam. Aji nga jël sa yaay. Fara mi ci ndere ñaata ko mi ci mbayaan ci bi ndongo soxna Njaay. Ñi nga doon di fekkulanti.
Muhammad gën mi def Yàlla.
Dama ni Modou Mbaye.
Moom la suñu borom doyal ba mu neex ko, mu jël ko wàccee ko ab saar ni ko wan najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa ghawaa wa maa yantiqu anil hawaa. Bi nga màggee baax nag, askan wi nga bokk bu ci kenn gënul mu doy li fi sa maam bay, fexe nga ba ruusu. Yow boo yegsee, tubarkàlla maasàlla, ñun sax amatuñu kàddu wala kàddu bu baax ku nu koy wax, yow mi dañ ko wax ndax sa maamay rasulillah.
قمر الهداية العناية ربنا والشمس بدين لاي مصباح من جلال. Maam Limaamu Laay. Géej ga fer neex tàmbale kër Maam Libaas yam jàmmalaay. Ñii di root, ñii sangu, ñii naan, ñetti fan duunan siraam. Si daani Maamu Laay moo randal géej, sa maam moo randal géej ni aji boo. Laay laay yaa Sidina Limaamu Laay moo taaji boo di jaam jaam moom laa woo te ci ne ñëw leen jaam yow sabab.
Da nga ni doom ji bisu Dagana la ko tuddee. Doom ji làkk ngërëmal baayam laataa muy dem. Sa baay ni woon maa ko jur waaye gërëm naa ko. Sa yaay woonu mën a ñëw ni maa ko jur waaye gërëm naa ko. Aji na nga sa yaay naka la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce. Kore bi ci dee rek naa tàkk bi ci bay laan ci ko sama njaay li nga doon kenn moo leen turandoo yi dina bari si yow. Barki démb la sa mag sa rek ñoo ko kër ndey ak baay.
Bilaay walaay, lépp moom la. Ku dee ak sa bàmmeel. Lépp moom la. Waaye ni ñu ngi koy ñaanal ci barke maam Liwaayu maamu sëñ Ablaye Thiaw Laye, koy ñaanal barke boobu Yàlla na ci jëriñu moom mii jëriñ ñëpp nag.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mbooloo mi, Serigne Bass Thiaw Laye.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajimi, la xawla wala xawata illa billahi al azim. Li jiitu, sëriñ bi fa tabarakallahu di yëkkati kàddu, ñoo ngi sant bu baax, di julli tey sëlmal ci Seydina Imaamil Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ne ko suñu ndijaay ji waxee léegi rek ci diggante Ablaye Mbaye mi ak Soxna Jaara, lii nga ci ñaan Yàlla dégg na ko ci barke ajjuma ji. Yàlla na ko Yàlla def ci lu kawe sa njort. Yow it ku baax nga, ndax lu baax ku baax rek moo koy sedde. Fa tabaarakallaahu, Sëriñ Bass mi nag di doom ci Chérif Abdullah, di doom ci Seydina Issa Rohou La ibnu Imaam la kay taaw ci Seydina Limaamul Mahdi mi taxawoon fii ci beñ bi ni mën a démb mën a tey, te booba léegi dara dañu ci. Fa tabaarakallaahu, am na ku ko wax léegi tey, bu ko maamam fekkoon fa mu toog du defaraat toogaayam. Kon ñu ngi koy ñaanal wér. Sanga bi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan. Yàlla na Yàlla dolli sa sutura. Yàlla boo jàq, Yàlla boo jaaxle. Yaa man ci njaboot gi, yaa man ci kër gi, yaa man ci diine ji, yaa man ci lu baax. Ku dégg Sëriñ Bass, guddeem, bëccëgam, subaam, ngoonam, léppam mooy toog fële ci jàmmalaay di liggéeyal maamam Seydina Limaamu alayhi salaam. Te Ablaye Mbaye mii toog mën na seede ci lii ma wax lu bëree bëri. Bu nu ñëwee ba fii it, Ablaye mii dinañ ko gërëm ci kanami mbokkam. Wax nga dëgg, ndax Soxna Jaara yéen a ñëwoon ñaan ko nu may leen ko ca kanamu maamam Seydina Issa Rohou La. Man mii maa fas sëy bi. Kon barke boobu nga wax ci sëy boobu, Yàlla dina ko def incha Allahu rabbi. Loolu nag lu mu doon la moom Jaara, ndax fàttewu waajuram soxna Kumba Njaay mi ko meññ, di soxna ci Chérif Abdullah, nekk ak moom ba tey ji mu won ko ginnaaw. Lu baax rek ci la mas a ne, ci la mas di dox, moom la mas a wax ci teey ak ngor ak jom ak yërmande ak uf ñëpp. Kon Jaara lu mu def ci lu baax rek doyul. Kon Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla na def ci ndimbal. Kon nu jox sanga bi mu sànni ay kàddu. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu déglu foofu tuuti.
Buñ ko mënoon jottali ñii filmé toog, ndax sëriñ bi li muy wax nag nit ñi la koy wax ñu dégg.
Waaw, ñi ci ginnaaw nañu àgg suuf tuuti rek.
Bu amee ku mën a jottali mu jug jottali. Ah gars yi, gars yi toog leen waay, gars yi toog leen wala ngeen dem ci latéral yi, s'il vous plaît. Bu leen yàq, bu leen yàq bis bi. Sëñ bi li muy wax ñii ñëw toog la koy wax, wax fa dëgg Yàlla am na solo.
Mi ngi ànd ak doomam, di doom ci magam waajuram Imam Mouhamadou Wade Laye, nu gën ko xam si Ilimaan Thiaw. Doomam a ngi toog, muy Serigne Mbaye Gueye Laye, yaru lool, dal lool, ànd ak papam fu mu jëm guddi ak bëccëg, suba ak ngoon mu wéttali ko ànd ak moom. Fa tabaarakallaahu, ànd itam ak mbooloo mi nga xam ne ñëpp ñoom la ko Yàlla booleel nuy liggéey guddi ak bëccëg, mu di waa RIS di Rouhou Laye Issa sécurité. Kii toog sama càmmiñ, sunu mag la, mooy Cafur Gueye. Ibrahima maa ngi nii toog, Papa Diop mi ngi nii toog, Ando yi ngi toog ak jarbaatam Amadou. Fa tabaarakallaahu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon daal loolu mooy délégation bi nga xam ne moom la sang bi àndal. Ñu ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant. Kon ñu ñëpp ñu àndal déglu sang bi. Ablaye ndaw soosu nekk mu may ñu tuuti rek, yàggul de.
Mbooloo mi ñu déglu, sang baa ngi wax di jël kaddu.
Imam Bachir ibnu Seri Abdullah ne bismillahi rahmani rahim.
Sang bi nee na bismillahi rahmani rahim, ñu tàmbalee si suñu borom.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sanga bi ne ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam. Sanga bi ne ñoo ngi am mbégte lool si bisub tey jii, Di bisub lislaam, di bisub mbégte, mu di bis bi nga xam ni lu am solo la ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Ne Yàlla moom ci coobareem ci la dogal ci dogalam ya moom suñu Boroom wàcce fi ñaari leer yi, muy Seyduna Muhammad Rasulullah ak ki nuy wax Soxna Biisu Ngoone. Sanga bi ne ñoo ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal ci suñu Boroom mu gunge leen ak jàmm, nu barkeel ci barke Seydina Limaamu Laay. Sanga bi ne mbooloo mi nag ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ndax àddina nii rek la mën a demee. Ne li tax àddina mën a demee nii nag, kii dafay xam, kii daa di réer, kii day xam, kii du xam. Ne moo waral nii rek la àddina mos a demee. Ne ndax Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam masula am genn kàddu ba ñëpp daa di ànd ci kàddu googu. Waaye ne sanga bi daal dafay lislaam, te nu wax ni ay nitu diine lanu, kenn ku ne mu leer la ni am na foo xam ni fa nga jokku. Ne na nga jokkoo foofu. Ne nu gëm ko lool, bëgg leen lool. Kon bu Yàlla dafay ngi daje fii, war nañoo mën a déglunte, ndax kàddu gi kat genn kàddu rek la, muy kàddu bi Borom bi dogalee gan yii mu dogal nu gën a si àddina. Ne ñu fekke ko ci ndimbalu sunu Borom. Ne ñu leen di ñaanal si fii, di leen jox tur. Ne ñoo ngi sant imam bii mu fi fekk. Wax dëgg Yàlla, rafetal na lépp, def na lépp. Sanga bi ne am na nu mbégte ci yow lool. Nee na yoonu Seydina Imaam Laay alayhi salaam nag, ne amul Laayeen, amul Tiijaan, amul Xaadir, amul Ñaseen. Waxtasimu bi xablillaahi jamian wala tafarraxu. Bay sanga bi ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla bi nu ko joxee nega ni di ko seedeel di jaayam ji. Mi ngi góorgóorlu, mi ngi def li mu war a def lépp, mi ngi wax li mu war a wax lépp. Ne ñu ngi sant itam suñu jarbaat, suñu doom Maam Jaara, di ko ñaanal Yàlla liñ ko digaloon ci Ablaye Mbaye. Ne rusagunu ci te Yàlla bu nu ci rus. Ne ñu ngi ñaanal itam kii nga xam ni mooy waajuru Maam Jaara, di Soxna Faatu Thiaw Laay, di doom ci Serif Abdullah. Ne muy jigéen ju baax, ne ji mag ci moom, wax dëgg Yàlla taxawu na lépp moo borom këram.
Bouzy Ngoné 2STV. Macha Allah, keneen ki mu duppee ko nag sangu-sangu yëpp muy Seydina Muhammad, ki nga xam ne Makka la juddoo, ñu fekk ko Médine, teral ko fa, jox ko fa jàq, jox ko fa néeg mu nekk fa. Kuy way ta wayo yoneen way wa dee na ka nga way niin na. Seydina Muhammad boo ko tuddee doom, dina jël juróom-ñaar ci sa famille tàbbal leen àjjana. Kon yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Aman inna allahumma sabalina man kaana la kaana laa wul il est plus long assis que debout. Sénégal yëpp dañu bàkkee géwël yi lenn ay toog muy dox yëpp ñu sippi ñu. Ñun dañuy wax muy dox. Leer. Bijou Ngoné.
Waaw.
Jàppal.
May ma laat jël tey moom fii lépp ci temps nga koy teg.
Xam nga nu ma ko tuddee? Bijou Ngoné ni ma la tuddee. Du ngeen ma laaj nu ma ko tuddee. Jomaay laa ko tuddee. Jomaay laa ko tuddee. Même pas 15 jours nga wooree kaso. Wayaaya. Yàlla ko xamal. Maa gën ri
Ñu ngi partagé muy wéy.
Muy bi ñamax.
May leen dara.
Ñi partagé muy wéy. Lay créer benn affaire.
Defal.
Boo partagé, boo partagé, ma lay béggal.
Ko way.
Defal.
Bu ñu nee runga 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 kaka runga kaka ne kucu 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 runga. Ana Jomaay, Diomaye Faye la. Toog muy dox. Loolu jeex na. Toog muy dox. Aw leen waay. Ay waay, toog muy dox. Loolu jeex na fii ne toog muy dox. Réew Diomaye Faye. Pastef la. Ak ambition Pastef la. Diomaye da koy aaye. Toog muy dox. Loolu neex na fii toog muy dox. Réew Diomaye Faye. Pastef la. Ak ambition Pastef la. Loolu dëgg la. Réew Diomaye Faye. Toog muy dox. Loolu neex na fii toog muy dox. Kullu fekk kullu fekk Fallou demal picc mi picc mi deewul. Xanaa gisoo picc mi. Pawlish Mbaye am na ñaari seex. Pawlish Mbaye ñi ne woon dafa dof wérul. Pawlish Mbaye am na ñaari seex. Pawlish Mbaye ak jabar ju rafet ju sirlise lool. Pawlish Mbaye aw leen mu riir waay. Am na ñaari seex. Pawlish Mbaye am na ñaari seex leen aw. Pawlish Mbaye e lu mu am. Am na ñaari seex. Pawlish Mbaye bisu gone ak Seydina Muhammad. Pawlish Mbaye am na ñaari seex. Pawlish Mbaye waa TikTok yéen lay wayal. Pawlish Mbaye ñi ne woon am na ñaari seex. Pawlish Mbaye.
Xam nga dama aalu taxaw Gémbaay taxaw ay Gémbaay dama aalu ma fekkale police bëgg xam ma fekkale police bëgg bis moo dafa ñàkk ñaan. Waaw, ak xorom rafet mu ñàkk ñaan baax gën gis kenn du moom.
Soo ko waxee la lool.
Sama waa ji bëgg di koos.
Mu bëgg la lool.
Bis moo ne nekkul ñoo xam ne nani tey seen mbokk wala tey seen fan wala tey kay bis ngoone mi ñàkk ñaan baax gën kenn du moom.
Référence la.
E Gémbaay buy daaw taxawal yow sama nit da
Yow sunu xarit la dafa Bijou Ngoné moo nu yónni ay kàddu cant ak ngërëm ci Pawlish Mbaye ak waa këram ak jabaram.
Ma ñëw nu lii daw.
Ma ñëw léegi nag damay wax rek jox ko
Mais bañul kenn, ñëpp la bëgg. Di gërëm aussi jabaram, jabar ju baax la, jabar ju baax la ko Yàlla may. Nit ku baax la, nit ku gore aussi, nit ku muñ la, mooy Maam Jaara Buso. Waaw, loolu rek laa amoon ma si wax. Merci beaucoup.
Xanaa kay dañ si yokk tuuti rek, ndax dañu ne fas lu mu daw da koy làbbali. An yan kàddu nga koy gën a dégg, ndax gis nañ ni ko bi mu duggee ci milieu showbiz ba léegi muy gën di avancé tarkalla macha Allah. An yan kàddu nga koy gën a dégg?
Waaw, ñoo ngi koy ñaanal mu bañ a tooñ kenn rek, di wax lu baax rek. Waxuñu ko wax dara luy dépassé nit, mais nay wax lu baax rek. Comme que loolu mooy choix am, ah na ciy jéem wax lu baax rek, loolu daal laa ko wax. Merci beaucoup. Sama rakk la.
Waaw, ba tey ñu continuer ak ki nga xamante ne moom moo di sunu yaay booy bi nga xamante ne moom la jàkkaar lool, moom tamit mu daal di si sànni ay kàddu. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu bëgg na xam tur bi lan la ak lan nga bokk ak ki nga xamante ne mooy borom bés bi di Pawlish Mbaye.
Waaw, man Astou Tall laa tudd. Pawlish di sama doom, yaayu Pawlish di sama mag, di sama xarit, di sama mag. Oumy Mbaye mii ñoo nekk xale bi ñuy xale lañ doon ànd ba nekk mag. Yaayu Pawlish mooy Aïda Mbaye, moo ñu yar. Baax na, bëgg nañu, ñun kër googu lañ fowee. Ñoom ñooy sunu lépp. Ablaye Mbaye ñoo ko yar. Man su ma du ma bëgg di wax sax Ablaye Pawlish, ndax mënuma wax Pawlish, Ablaye Mbaye laa xam. Muy xale bu baax nag, xale bu am cër. Li yaayam wax rek, nit ku nekk li sa destin moom la Yàlla di jox. Xëy na ni mel nii ñun kontaan nañ ci, ndax moo gën bu doon tey ji bu doon tux wala muy naan wala muy def lu bon, kon ñun du ñu am succès, kon du ñu mën a toog fii ñu toog tey. Waaye dañ koy sant di ko gërëm. Ablaye Mbaye dañuy ñaan seexam yi Yàlla nañ toog ba ñun ñi ñuy lekk ci terangay ay seexam yi. Di gërëm itam jabaram Maam Jaara bu baax a baax a baax, xale bu baax la, xale bu baax la, macha Allah. Muñal na Pawlish, bëgg na Pawlish, bëgg na ay mbokk Pawlish. Ñu ngi ñaan daal bis bii Yàlla na ci Yàlla defaat ay doomi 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 doom ba ñëpp am ci ay turandoo ci jaay Seydina Mohamed.
Comme ni nga ko waxee sànq, nee nga Pawlish liggéeyam bu rafet moo tax tey ngeen toog fii, àdduna yëpp tamit gis ko nawloo ko si. Nit nag bu du yëngu ci wàllu milieu showbiz, léeg-léeg dina am ay kàddu yu ñaaw yu koy wax. Yéen ñi nga xamante ne ay mbokkam, léeg-léeg boo leen dégg genre kàddu yu an nan la leen def?
Man bu ma déggee kuy wax Pawlish lu bon sax damay reetaan, ndax man xam naa ne Pawlish melul noonu. Ablaye Mbaye dundul lu bon. Xëy na comédie kaf reetaan moom loolu la xam, te loolu bi muy nekk xale ba léegi dafa nekk ci moom. Moo tax nii mu mel ñun bett ñun. Man bu ma déggee nit ku wax Ablaye Mbaye lu bon, du ma ci sax commentaire, ndax dama naan kii xamul ki muy waxal. Ablaye Mbaye ni mu mel ne am na fulla, am na fayda, am na sutura, tey nekk na xale bu baax boo xamante ne ku xam fu muy teg tànkam la. Ndax ñun ñi Ablaye Mbaye bu meloon neneen ñun duñ fi ñëw toog. Yaayam di noonu, Oumou Mbaye mii di rakku yaayam tam noonu. Ñun Pawlish dañ koy ñaanal gudd fan. Ñi ko xamul rek ñoo koy critiquer, mais ku ko xam doo ko critiquer. Pawlish ku ko xam rek doo wax ci moom dara lu ñaaw, ndax macha Allah nit ku baax la, nit ku xam, ku bëgg waajur, ku bëgg Aïda Mbaye, ku sagal Aïda Mbaye, ku teral Aïda Mbaye. Ñun Pawlish ñun xam nañ ci moom loolu, ndax Aïda Mbaye nag moo ñu yar. Aïda Mbaye mi yaay Pawlish ñun moo ñu yar depuis xale, ñu xam lépp nag, yaroo ci biir kër googu, nekkatuñu géer ak géwél. Ñun suñu digganteeg Ablaye Mbaye ak Oumy Mbaye ak Aïda Mbaye nekkatul géer ak géwél. Ñun dañuy ñaan rek Yàlla may ko gudd fan ak wér. Nit daal boo ko xamul doo ko gisé. Ablaye Mbaye ku ko xam di nga ko téye, ku ko juróon itam di nga ko téye. Xale bu baax la, xale bu xam fu muy teg tànkam la, macha Allah. Waa di ko ñaanal rek seex yi Biisu Ngone ak Mouhamed, ñuy ñaan Yàlla may leen gudd fan ak wér, bay yóbbu yaayam màkk ak maamam ji ba ñun ñëpp ñu xacc ci bi jaay Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañu, merci.
Gis nga biisu biisu
am da ngaa yor sax.
Boo nee ko ku la gën a lakkal ci àdduna mu ne la Ousseyn Mbaye. Ba may dalal bongo xewul. Déglul tuuti Ousseyn Keita mu wax nga dem. Moo tax ma ne ko kaata fayul, kaata fayul, kaata fayul. Ku la yéen bi ngeen doo kuur kaata fayul.
Asiba micro bi, Asiba. Micro bi.
Non, mu ngi foofu toog. Jox ma sama sac, sama sac.
Bëgg rek da bëgg rek, bëgg ko yóbbe yii yëpp, bëgg ko yóbbe yii yëpp. Waaw, Yàlla Yàlla guddal sa fan rek. Waaw, bëgg ko yóbbe yii
Ñaari daal ku am foo dem da laa neex.
Oui.
Ñaari yi.
Waaw.
Ku ko am foo dem da laa neex.
Waaw.
Ku am ngant am koo yónni foo dem da laa neex. Te ñaar yi ma ne ñaar yi ku ko am foo dem da laa neex. Am na ngant, am na ku mu yónni. Waaye nga fonk Pawlish, Fonk cër bi, xam li mu la defal. Nga xam ni Pawlish dan la yaay sama ndey, nga ne ko doomoo naa la, waaye waxoo ko rek, da nga koo jëf. Te ñaar yi tax nit dem fenn bu ci ne am nga ko, am nga ngànt, am nga koo yónni.
Dëgg la.
Nga ne waaye man ak lu mënti ay jàmm, ñàkk naa sama baay bu baax, ñàkk naa ki gën ci man, ñàkk naa ki de ki nga xamante ni def na lu ne ngir ma mel nii ma mel tey doon Bijou Ngoné, muy Alaaji Gaston Mbengue bu baax ba su leer sargal dama dem alaxira. Am na gan bu mag, am na gan bu rëy, am na gan bu riis, am na gan bu am personnalité, am na gan bu bëri jom, am na gan bu liggéey ci réew mi ba marqué empreinte am ba dootul fay ba abadan bàyyi man dara. Gaston Mbengue su leer sargal muy sa baay di sa lépp, waaye nga xam ne la Pawlish defal may la cër. Keroog ba nga yóbbu waru garoo ñun nga àndal, ba ngay dem ay pari or nga yóbbu ay mubbi përixa lu baax lu ne nga def ko fa. Ñu ne xale ba day sëy si, nga defaat la même chose. Kon tey bu Yàlla dogalee Pawlish am ko tuddale ko, yal na Yàlla barkeel.
Goro yaa ngi
Takk nga sama turandoo bi ndey soxna Njaay mi fii toog. Tey nag li la Yàlla dogal, Yàlla sa jàmm yàgg. Bijou Ngoné doo sàmba àllaa doo soxla taxu laa jóg. Moom moo way.
Lu ma cee def rek dafa woote. Nga xam ne Pawlish nag fexe na ba doon Pawlish ci réew mi te kenn gënu ko.
Kenn du moom.
Waaye moom mii toog, boo gisee ñu jël lépp dem toog ne min ku ci bokkul day ndeyam, te li nu bokk deret la, te deret la ñu ñuy wax di leen boole lépp deret la. Bijou Ngoné day yaayi Ablaye Mbaye ak day yaayi Pawlish ak mu baax lool nag.
Dafa baax.
Di def lu baax.
Te bëgg Ablaye Mbaye.
Liggéey bi ñuy liggéey, taalibe Serigne Saliou bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, Bijou Ngoné.
Maa ngi lay ziar sama mbokk taalibe bi, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu sa mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi seetaan yëpp à travers Dakar Buzz.
Tey yaakaar naa bu Pawlish tuddee doomam, tuddee la ko, duñ ñi sànni na tur bi, ndax tudde na ko koo xamante ni nit la ku sénégalais yi bëgg, waaye ku sénégalais yi ràññee ci def social.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, di gërëm Pawlish, ndax nit moom boo defee li la war rek da ngay daal di wàccoog ñi la wër, lu dëgg. Donc dañuy sant Yàlla, di ko gërëm bu baax, di kontaan bu baax ci tur bi vraiment, parce que Pawlish moom ginnaaw doom gi mu doon sama doom, dama sama xarit la. Waaw, sama xarit la, te nit ku baax la, ah nit ku koo xamante ne ku Yàlla baaxal la, nit ku baax. Social boobu ngay wax moom it, wax dëgg Yàlla, bokk na ci jikko yi nga xamante ne niroo nañ ko. Donc damay am satisfaction bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne mooy dund.
Waaye nag buñ la fekkee du ñàkk ñu laaj la ci sa digganteeg sunu papa Gaston mi nga xamante ni moo génn àdduna. Mu doonoon nit koo xamante ni seede ñu dégg ci moom démb yëpp mooy nit ku dëggu la, nit ku sincère la, nit koo xamante ni lim daan def te nit ñi du ko yëg sax moo ëpp li muy def nit ñi di ko yëg. Bi nga yëgee nouvelle bi, naka nga ko dundee?
Sant Yàlla, sant Yàlla, tëddaay bi dafa yàgg. Waaw, sant Yàlla, tëddaay bi dafa yàgg. Donc dañuy sant Yàlla suñu borom bi ñu boolee ci ñi nga xamante ne bokk nañ ci ñu mujj ak moom, ah laata muy génn àdduna. Donc dañuy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax ci loolu, ndax Père Gaston moom ku ne xam na ne tey jii bu ñu toogee bay téye micro wala nit ñi gis ñu sax, c'est grâce à moom. Donc Père Gaston 50% ci li Bijou Ngoné doon nit lépp moom la. Donc dafa di mënta ñàkk Pawlish Mbaye li nga xamante ne moom moo am rek. Waaye wax dëgg Yàlla, at mi moom dund nañ ci naqar yoo xamante ne moom dañ ciy sant Yàlla suñu borom rek. Ah suñu borom moom bu soxlaa jaam ñëpp ñàkk. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que nit dina toll ci feebar foo xamante ne moom da nga koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawféex. Waaw, te foofu la ñu tolloon ak moom.
Nit koo xamante ni li sénégalais yi wax ci moom, seede yi ak kàddu yi nga xamante ni moom nga yëkkati, nga ni def na lu baree baree bare ci sa jëmm ji, vu que li fi jot a jaar bari na, métti yi bari na lool, mais lan ngay dénkaan njaboot gi nga xamante ni moom la fi bàyyi, makkan jiite leen?
Ñu ngi ci woon, ah ñu ngi ci woon. Ah père, xam nga nag jafe na ci kilifa yi ni mu mel moom, jafe na ci kilifa yu bari ñu mel noonu. Waaw, moom du kilifa goo xamante ne dañ koy dab di ñan kenn jiitu ko ci njabootam. Waaw, ñun li ñuy nar a li ñu nar a li ñuy jooy mooy ñàkk bi ak vide bi, parce que ñun lu ci bari man su ma amee yenn bu ñuy wax naan Bijou mën na maa lijjantil nangam, c'est grâce à Père Gaston, parce que nit ku lay gàddu di la yóbbu ci place par place, kooku placé na la ba pare. Donc wax dëgg Yàlla, te loolu defoon na ko ak def na ko Muy daanaka est-ce que du Makan moo mujj ci ñi mu ko defaral. Waaw, Makan moo mujj ci ñi mu ko defal. Parce que du ñoom kese ñoo ñàkk, Sénégal ñëpp a ñàkk. Te balaa ñu koy xam ci kanam, xam nga nit moom booy dund du ñu xam. Waaw, tant que làqu woo du ñu xam li nga xamante ne moom mooy li nga doon def ci lu baax. Mais Père Gaston moom, defe naa kenn jiitu ko ci njabootam. Waaw, te lépp lu ko warloog njabootam rek mi ngi ci woon. Ndax père, wax dëgg Yàlla, man mi nga xamante ne sax démb ak tey su ma toogee wet sax damay dégluwaat suñu ay message, dama naan c'est waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla ba ñu Yàlla dimbalee comme ni mu daan tooñee Makan rek. Man Bijou laa jur, yéen dama leen adopté. Donc wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te njaboot tamit xam ni que carrément kii doomu Gaston la woon. Ba tax na démb ku ñëw di nga xam ne lépp Bijou ko doon def. Ba tey nii tey bokk na ci nii su ma fi jógee nii fa laa delluwaat. Ah, ndax munuñ ma leen bàyyi chaque 5 minutes Makan dina ma ne fan nga toll. Donc sant Yàlla la, sant Yàlla, parce que xam nañ ne am nañu vide bu baax a baax a baax a baax, am nañu vide bu baax a baax a baax. Sant Yàlla, kontaan naa.
Ça va, na ngeen def? Ça va, salaamaaleykum.
Amul lu leen di waxal, amoo ma déedéet. Baax kay sama ak dimbalee ak def lu baax. Bu la fekk sa biir français ba nga ànd ak yàlla, ànd ak teggin ba wane woo dosé woo te bu la neexoon nga ko jant li xew ci réew bi am nga ko. Yaa ngi ci kër yu baax, tubaarkàlla, yaa ngi ci oto yi di daw, waaye baax woo tamu woon. Sëriñ Saliou mi nga yaakaar du ko nga lamboo sama waa ji yoonu la neex nga jaar fii toogoon toogaay defe.
Ndeysaan.
Jigéen fi réew mi toll. Bijou Ngoné nii maa la mag rek lay nekk fii, waaye maa la mën du ko dégg. Laaw la cet.
Waa ngeen baal ñu. Ma ne ngeen baal ñu tuuti.
Yal na Yàlla dolli sa jàmm.
Sama xarit.
Dama ni fi réew mi toll lu baax yi nañ koy wax. Doo samba Allah way wi taxulaa jug. Xam nga laa tee man xam nga Samay mbir kenn du ko gis fenn, man fi ngay gis bariwul.
Insistel.
Waaye nag xam nga lu ma la téye la doo ma ci benn baax, doo ma ci benn Waaye nag xam nga lu ma téye sama rakk ji nga téye.
Wallaay. Wallaay.
Sama jabar ji nga téye moom laa téye, ndax ki daa sëy te Yàlla tax, bëgg ay jëkkër, bëgg ay gorom, di jeeg bu baax. Kon fu mu fanaan ñu yendu fan. Moom laa téye barki dem ba këram lakkee, gisul kenn, yow la gis. Yaa ngi ci chambre à coucher ya, yaa ngi ca meuble ya, Nga jël télé bi jar 1 million jox ko Bijou Ngoné.
yaa ngi ca peinture ba, ay huile ba.
Man sama mbokk rek laa am, ko bëgg ma bokk. Nga jël sama rakk nag embauché ko, ma bokk ak moom ndey ak baay, nga rik ko ci bureau këlam bureau ba. Waaye Bijou Ngoné nan la bàyyi xel sa yaay dinaan dimbali jeeg ji, nan la bàyyi xel. Doo samba àllar wayu taxulaa jug, kenn wayul la, Yàlla nga am jàmm.
Léegi Lamine Samba moo bëggoon gërëm tuuti Bijou rek. Ñu continuer. Lamine ay ñaari kàddu rek lay wax Lamine Samba. Lamine kaay nii.
Salaamaaleykum. Bijou. Ma sœur. Félicitations. Grand, dama bëgg jàkkaarloo moom ñaar rek. Parce que moom c'est ma sœur. Loolu mooy benn. Waaye moom bés bi dama ci am ñetti cër. Cër bi ci jëkk te gën ma neex mooy yow. Parce que yow, à travers yow, tu fais la fierté de toute la presse. Su ma nee yow tu fais la fierté de toute la presse, yow xam nga. Man de taskatu xabaar la, waaye du ma dem fenn. Man du ma wàlli, damay wuy ji. Yow ngay suma sœur, man ak yow ñu bokk ndey ak baay, yow xam nga man xam naa. Ba tey ci ñu bari li leen ump mooy patron de presse la.
Dëgg la.
Ci emploi des gens. Te da nga commencé si zéro ba yegg si fi nga yegg si, si sa jom, si sa fulla ak si sa fayda. Ñett yi may lim yëpp duma ko mën ci yow. Man géwél laa ci ndey ci baay, mais ku Yàlla bind duma la tàllal loxo. Man ku ma gis damaa yaakaar ni maa la war a jox. Loolu mooy benn. Man duma sa moroom, man duma sa fans, man duma sa géwél. Kon li ma lay waxal yëpp yow la. Ba ngay démarrer ñëpp naan du àgg. Tey fi Youssou Ndour àgg, ñoom Bougane àgg fa, keneen ak keneen àgg fa, foofu nga àgg yow tey mooy patron de presse nga. Patron de presse nga, waaye femme de développement nga. Su ñu nee femme de développement nag duñ la cat. Mooy benn, mooy yow safaan. Beneen bi ci topp mooy jabaru Pawlish maa ko jur. Waaw, maa ngi yaayam 30 ans.
Laay Maxtaar, dama ne Pawlish, ku yaakaar ni du nandite, da ngaa nax sa bopp. Ndax soxnaam si su nekkoon jigéen, su nekkoon góor, mën a nekk xalif général des Layènes, ndax Seydina Limaamu Laay mooy maamam. Yaayam maa ko xam ëpp na 30 at. Bi ma woowee yaayi Pawlish, bi ma woowee gorom, ne ko Pawlish de dafa tagg te yëgaluma ko, dafa ne ma dañuy tas sëy bi léegi, nga ñëwaat takkaat ko. Ndax maag yaayam 30 at ma ñooy ñi nga xamante ni dañu bokk ci axlu Laayeen, mais di daan bëgg nag sikkar. Jamono boobu maa ngi Oxygène, Babacar Mbaye Bams di leen fa invité. Mu nekk suma jigéen, nekk suma xarit. Mooy ñaareelu cër bi. Ñetteelu cër bi mooy kii. Man de, à part ñi ma bokkal ndey ak baay, muy Ousin mii nga xam ni man Youssou Ndour du suma fans, Wally Seck du suma fans, kenn du suma fans, man yow yaay suma fans. Bant yaram jéey, ndey la yaram jéey ak Fatou Mbengue yaram jéey, ma sëy ma ca Ndar ak ma sëy ma ca Waalo, Fakoo ba Astu can ca Garcoro, ma jigéen ma ca Arwaar, ma Demba Kati Njaay, ma demeel boom. Man yow laay sagoo, man yow laay tiitaroo, barke yonent bi. Kii suñu ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay, waaye kii waxuma mooy chef wala du chef, waaye dama ne man moom laa gëm. Du ma déglu kenn, yow dong laay déglu. Mooy ñaareelu cër bi. Ñetteelu cër bi mooy kii. Fu ma ne mu fekk ma fa, moom mii fu ma ne mu fekk ma fa. Amoon na fi plaignant bu rëy boo xamante ni maa ngi moom dañ doon guerre. Moom moo tax ma arrêté ko, moom moo tax ma arrêté ko, moom moo tax ma arrêté ko. Muy ñëw sama kër guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Xam nga fan laa ko nawee Bijou? Dafa ñëw fekk ma yor ay télévision, mu jékki-jékki rek: "Lamine Naar, sama frère, yow suma jarbaat nga, suma frère nga, suma xarit nga, yow moom du ma wax ndax dama la jox mission te su accomplir rek balaa ñu lay xam dëgg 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 fekk la Bruxelles te fekk naa la foofu." Mu ne ma Lamine rek jooy, moom Pawlish ne ma lan, mu ne ma télé. Ay waaye sama yaay amul télé, dimbale ma ngir, dimbale ma ngir Yàlla ak yonent bi, sarax ma.
Ñuy loterie.
Ñuy loterie, ma sàccal ko mu gañe.
Barki alxuraan ma am télé.
Muy benn lu muy benn.
Doo sàmba laar de.
Gis nga lu ma naqadi, lu ma naqadi Pawlish mi moo koy xam, lu ma neex Pawlish mi moo koy xam. Waaw. Ba tey nga def nag, nga dugal penalty bu rëy. Gis nga Bijou mi, gis nga Bijou mi moo la doon dimbali, ma ñëw rek, moo la doon dimbali, moo la doon sagal, waaye defal nga ko loo xam ne mënu la koo fay. Xoolal ki la tuddee doom, ki la tuddee doom amuloo fayam ci àdduna. Kii amatul sa fay ci àdduna. Kii lum la defal ci àdduna, barke yonent bi mënulaa dab. Xanaa lenn mu jur doom tuddee lu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Baax na, sama yaay la.
Banti yërëm jéey, Ndeela yërëm jéey, Fatou Mengi yërëm jéey ak Sophie yërëm jéey. École boo dem am na directeur, waaye askan bi nga bokk, man ku ma xool rek xam ne waruma bon. Ku la xool ne la jàkk, macha Allah, xool ma na ma jàkk, xam ni Mbassa Sambay sunu baay, Aram Sekkay sunu yaay. Benn idole laa am ci àddina, wax naa ko télé yëpp, damay tàmbaliwaat rek, muy Lamine Samba. Ñaari montur lay takk, ñaari montur lay takk foo ma fekk. Lu tax ma gën a gëm sama bopp, silwise, xeex sama yoon. Bongo man buy naaw sax génn na ci réew mi. Bongo nit bongo na fi bay naaw, mais man maa leen jaaxal. Xam nga nu ma leen jaaxalee? Ci teey, ci wax lu baax, ci wax lu rafet, ci gërëm sama nawle, waaye ci gañ xale yi ñun fi ñu jaar ñu jaar fa. Li nongoloo naan yoon wi gudd na, bëri na xam-xam. Ba may toog confrontation, confrontation xew na. Boobu ku ne bëgg na toog confrontation ci àddina. Ba may toog confrontation jàkkaarloo Bijou, boobu bongo man amul ci Sénégal bay toog confrontation. Def na 10 ans, monument de renaissance lañ la fekk.
Moom bosam def na 12 ans.
Moom bosam def na 12 ans. Nga dalal ñu, ñu génn àdduna yëngu, xale yëpp bëgg bongo. Confrontation boobu la Sénégal ñëpp wute leket.
Confrontation. Confrontation boobu.
Non, moom jàng na de. Gis nga fi mu toll nii, fi mu toll nii yéen lay jéem a mbalak, mais Ouzin dafa jàng. Li ma lay wax nii du caaxaan de. Li ñuy wax nii yëpp moom moo ñu ko gën a xam, dafa jàng, jàng na.
Confrontation boobu moo tax tey ñëpp uti leket.
Waaw.
Bisu li nga ma defal léegi moo ma dàqal ay millions. Mënoon naa ñëw ju ñaat jëm ci yow nga dummóoyu.
Non, def loolu, yéen a bokk maam.
Yow boo naawee ma naaw.
Bien sûr, dëgg la.
Yow boo xamee ma xëm. Li may leeral tey Sénégal, li ma bokk ak yow nga baax lool nag.
Looloo am de.
Li la Lamine Samba seedeel laa lay seedeel. Barke Seydina Muhammad, internet yaa ngi nii tiim ma. Luñ ma fi may mayewaat naa lu ko ëpp. Luñ ma fi may rek mayewaat naa fi lu ko ëpp. Li ma fi maye ci suba ba tey bu rombul 300 ëpp na ko. Ndax Pawlish dafa Taxaw Sénégal yëpp taxaw, mu ne bongo man yëpp ñaar ñoo ci nekkul borom ñaari tur yi. Ñu ne ko kan ak kan, mu ne Ouzin Mbaye ak Vieux Niang. Risque boobu mu jël te bongo man yi pourtant ak a bëri ay góor, ak a bëri ay garmi, ak a bëri ñoo xamante ni ay góor Yàlla lañu. Te ba mu waxee loolu damaa génn def sorti ne ko bongo man yëpp ay góor lañ, ñëpp ay góor lañ. Kon Pawlish bu amee bés bi démb mu yëkkati téléphone am na ma Ouzin Mbaye damaa bëgg bu dara seet ma ñëw ñu tuddee Seydina Muhammad doom bi ak biisu doom ji dina am fit, dina mën a xeex, dina mën a karaate, dina banque, dina pànk, waaye dina am jom ndax turandoom gaynde la. Kii xeex rek la ñu deful la maag moom ci émission ci corona bi la ma dalal confrontation man ak Mbay si Fallou Benjamin ak Seka ak ñeneen. Boobu ñu ne kenn du génn minuit muy ñibbi, ma ne ko biisu boo doon xëm sax sa oto laay dugg. Keroog moo ma wàccee ba sama buntu kër, ñu bokk dëkk Cyprès man ak moom. Kon turandoo bi yàlla na la jik, yàlla na nga am 100 turandoo ak 10 ci barke Seydina Muhammad. Di gërëm Lamine Naar, kuy sa yaay Ndey Mari Njaay Gawlo jar na wan tali. Waaw, kuy sa yaay rek nga ne Ndey ñaari Ndey Mari Njaay Gawlo mooy sama yaay, jar na wan tali. Defoo fi, waxoo fi, fulla, fayda, personnalité, ba pare di ànd ak ndaanaan Mariasine may sa bigge mu am fu mu la teg, ngay magam di xaritam di léppam, mu respecté la. Waaye lu mu wax na Mariasine may sa bigge na Lamine Naar, waaye ma fekk fi ñaar ñu yëngal réew mi.
Ah, wax nga noo xale si seen nag.
Man nee naa la duma ngénte ku wasinul. Man ak yéen ba kër Amadou Ba, man ak yéen ba biir kër Amadou Ba, ay fan fani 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 fan. Keroog ba ma maître Bili Ba di jox ravitaillement ak la ma jox, ñu bokk ma di bokk maître ma dikkee bokk kii Amadou Ba, bokk Bili Ba. Ngeen nekk nag ci réew mi xàll seen yoon, àddina yëpp bëgg leen.
Ñëpp.
Barki démb nga fi génnee wax joo xamante ni nit day fonk nawleem, te nit bu fonkul nawleem ku muy fonk. Barki démb bi ma ko fekkaatee ca meeting bu mag bi dafa ne eh Ouzin Mbaye yéegal, ma yéeg, fu ma la fekk nga xàllil ma ñaari doomu penda naar yi. Kon bu ma gërëmee Lamine Samba fa ma ko teg fa laa leen di teg. Yal na seen jàmm yàgg ci barke Seydina Mohamed, mbokkum day Alsane Mbaye.
Ouzin.
Waaw.
Mais bu ñu tamit xalaat bu yéen ba nga ni ne bëggul génne ngeen mën a bàyyi loolu tamit.
Baal ma.
Wala fii lay toog
Madame mooy nuyu si tabarkalla nag dama la maa lu ko de très bien. Baye Makhtar, Baye Alassane Laye Limamou Ajibo Tay waaw.
Yaa ngi may daal man ah maas nag yow it ah. Yaa ngi gis ni may ba ma nga naan nag yow looy def nii.
Dama ne Nabou fi nga dugal sa tànk bi laa
Jàmbaar nga, gor nga, nangu ngaa sëy. Wala woo dara ki wax. Ay maam li maa mooy sa maam.
Bëgg na jëkkëram.
Biñ la dénkee Pawlish ba tey waxoo defoo lu toog di muñal Pawlish.
Ba pare baax dëgg.
Yal na la Yàlla bàyyi.
Jaara.
Bëgg jëkkëram. Jeeg bi ñoo ngi lay nuyu kon bii si boole. Sànni gàtt sama jeeg bi ci def ko wàcc waaw.
Jaara xoolal Jaara.
Am ngay yar, am ngay teggin te nam te boobu ba léegi bi nga laaj wàccee ci loxo Pawlish ba tey jaaxaloo. Demoo dikkoo.
Yóbbu sa loxo.
Bii su ngoone bii di sa jëkkër mooy sa xarit, mooy sa idole. Barke Sëriñ Bamba.
Day fay.
Soxna si dugal si photo bi.
Defal nii rek.
Waaw, toogal ma jël. Voilà. C'est bon.
Est-ce que du man maay comme ça ñi bëgg photo ak moom parce que mieux.
Est-ce que duñu génn tey moo doon gën?
Non, dox bi day xaw a métti si moom de.
Pardon, ma jaar.
Xam nga dama ne.
Bàyyi leen ñu toog nag.
Wala xew.
Xam naa ne man maa xew, mais moom a gën a xew. Journaliste yow la doon xaar.
Dëgg la, ñëpp yow la.
War ma tuddee ko ne man ñëpp yow la doon xaar. Li tax mu xew doxul, taxawaaluwut, Génnut, Génnulu wut, amul xarit,
Déedéet, moo am de. Déedéet.
Malick, doo dugg, doo génn.
Amul àndandoo, réglé na, yem na fu ma ko war a yemloo. Mu neex mu ànd ak man, mu naqari mu ànd ak man, mu taw mu ànd ak man. 3 at ñu ngi ànd sama diggante ma ak moom. Mosuma wax lu ma métti, mosuma def lu ma métti. Sëyal na ma ba jural ma président ak monsieur ministre. Parce que waxoon naa ko boo góorgóorlu tuuti di nga jur wàllu. Parce que salaatul fatiha man bu dee dama koy ñaanal rek day am jàmm. Parce que nag suñu borom moo ñu boole. Muy métti ba muy métti ba tey ñu ngi ànd. Xamul sama am, xamul sama ñàkk. Mi ngi may nëbbal sama sutura, mi ngi may nëbbal ci li ma am. Ànd ak sëy ak man a gën a métti, surtout maa ngay génn ak man. Sëy rek moo gën a métti ci àddina. Sëy ko gën a métti ci àddina. Bu booyee li ko neex li ko naqari lépp muñal ma, sëyal ma. Man bu dee maay sa jëkkër ci àddina, dama lay ñaanal sa nawle yëpp toog, sama nawle yëpp toog, sama mbokk yaay yi, sa mbokk yaay yi, ñi fi fekk ñi fi fekkul. Barke Seydina Muhammad, di nga am jàmm, di nga am salaam. Ni nga ma teree de, yal na la Yàlla sutura.
Amiin, amiin.
Képp kuy sama nawle tey danga maa siggil. Jabar ju élégant amul ci artiste yi. Jabar ju téye làmmiñam amul ci artiste yi.
Yaa ko am.
Jabar ju réglé amul ci artiste yi. Jabar ju amul cinéma amul ci artiste yi. Jabar ju toog fi mu ko war a toogee. Kenn laa jox ci moom référence, muy kenn, muy Soxna Aïdara. Nee naa ko Soxna Aïdara laa lay xoolee. Soxna laa koy xoolee, génnul fenn. Su ma nee ko ñu bàyyi dana ma yow demal nga bàyyi ma toog sama ngor mayu ma sax ma bàyyi, damay toog di ko xaar. Musuma koo gis ne ko woo ko téléphone ne ko foo nekk. Musuma ko wax Jaara foo yow loo koy génn fi ma ko yem loolu lay yem. Barke salaatul fatiha, Yàlla may nañu ay seex, moo tax ñun ku nit rek, kuy nit rek war nga ñoo maytu.
Dëgg la.
Non, ngay nit rek Yàlla may la jàmm. Yàlla may ko, xam nga Yàlla seex sax da lay may ñaari góor wala ñaari jigéen, mais doona may li ñëpp bëgg, góor ak jigéen te seex. Te Yàlla li tax mu doy waar.
Li tax mu day doon day dund te barkeel day am bu soobee suñu borom. Parce que man mii nekk jëkkëram sama xol dafa set, moom mi nekk sama jabar sama xol dafa set. Di nuyu yaayam, di nuyu yaayam Fatou Laay. Tey lii yëpp moom la. Di nuyu sama yaay Ayda Mbaye, ndax ñaari yaay rek a liggéey, yaayam daa liggéey, sama yaay liggéey, moo tax ñu jur, moo tax ñu am lii ñu am. Di nuyu sama famille, waaye kii nag may sëyal nii, boo leen ma ko ñaanalee day gudd fan, ngeen ñàkk ko ñaanal day gudd fan, ngeen ñàkk ko ñaanal day tekki, parce que moom fi ma fekk nag fi ma jëlee, ku ma xamoon ni damaa reewoon vigilant di wax lu ma saf, mais moom ma génne ci lépp. Te tamit mi ngi sëy man sëy boom barkeel. Li tax ñu sëy nii billaahi ba am doom moo ko mérito de. Te doom Yàlla bu lay indi ci àddina da lay assuré lenn. Waxuma la di nga gudd fan, waxuma la di nga am alal, waxuma la di nga am doom. Yàlla loolu la wax, lu la assuré loolu. Yàlla dem ba may nit a sëy ba génn àddina, amul doom, amul bant, amul lenn ci àddina. Yàlla may nu, yàlla na la Yàlla suturaal, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar. Su ma nee lekk dara bàyyi la, Yàlla boo ko fekkee, yàlla na la suñu jabar taxaw, parce que mérito nga ni nga élégant ngay njool, macha Allah, 2 mètres ngay seen 1 mètre, nga xam ne wàllu
Macha Allah.
Nit kuy si nit ku macha Allah 2 mètres di seen 1 mètre, nga xam ne wàllu góor góor góoroo jur wàllu. Yàlla na Yàlla suturaal. Man na sa jëkkër ñaanal naa la, képp ku la ñaanal sama bàyyi leen kuy ñu ñaanal la sooy bàyyi leen kuy ñu lay jéem a ñaanal sooy bàyyi leen kuy te sa jëkkër moo ñaanal jabar. Man mii sa jëkkër de barke yonent bi ñaanal naa la ci xolu sedd guy. Yal na la doom taxaw, yal na nga am jàmm, yal na la Yàlla suturaal. Yaa ma muñal, yaa ma sagal, yaa ma teral, yaa ma tete.
Waaye Pawlish
Di nuyu
da ngaa nekk nit koo xamante ni doomam la jàpp.
nijaayam ba mu nekk Serigne Bass.
Barke Serigne Bamba.
Di nuyu Sëñ Bass boo xam ne ginnaaw Yàlla lii bu amee moom la.
Dëgg la.
Sëñ Bass moo ñu dooleel, sëñ Bass moo nu may kàttan, sëñ Bass moo nu jàppale, sëñ Bass moo xeex suñu sama diggante, sëñ Bass moo nu taxaw, waaye mënut a soxor parce que sëñ Ablaye mooy bàyyam, maam Seydi mooy maamam. Kon sëñ Bass ñu lay ñaanal taxawaay bi ngay taxaw ci ëttu Maam Limaamu, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla suturaal. Di nuyu papaam El Hadj, papa El Hadj yaa ngi Amérique, mais dooleem ñëw na, xelam ñëw na, kattanam ñëw na, lépp ñëw na. Yal na la Yàlla suturaal, yal na lay sàmm. Di nuyu sama maam bi ma yar, kii tax ñëpp fonk ma, kii tax ñëpp nawloo ma, kii tax ñëpp ràññee ma, kii tax ñëpp bëgg ma, muy ajaratu Bintu Gueye. Yal na la fi Yàlla bàyyi, yal na la Yàlla sàmm. Su ma nit ñi xoolee ba nit ñi ñeme ma, su ma nit ñi xoolee ba nit ñi di ma yuuxu, su ma nit ñi xoolee ba nit ñi ki ma boot, ki ma nampal, ki ma tette, muy Bintu Dieng di Ayda Mbaye, di sama yaay Umbaay, maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Di nuyu sama yaay Umbaay, yal na la Yàlla suturaal. Amita Mbaye maa ngi lay nuyu, di nuyu Soxna Samb, di nuyu képp kuy sama famille. Yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla suturaal, parce que man mii ba may dugg ci moom aw ma dara, ba tey aw ma dara, mais mi may muñal ci nii may am. Yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm. Képp ku fi ñëw rek tey site internet nga nekk sama nawle, tey bés bi moo gën a neex ci bés yi. Tey bés bi su ma ci génnoon àddina sama xol sedd na, su ma ci defee lu ne sama xol sedd na, parce que doom la ma Yàlla may, bu may ko ki mu ko jar a mayee, di ko may jigéen, jigéen ju dal, jigéen ju am barke, jigéen ju xam, jigéen ju réglé. Man mii di ko ñaanal yàlla na Yàlla so. Di nuyu sama xarit yi ñoom Balla moo ci internet yi, aw ma seen fay. Li ngeen ma taxawoo nii, wane ngeen sama diggante man ak yéen dëgg la. Man mii boo amul chance da ngay foog ne jomaay laa. Xoolal si internet yi fi ñëw, da ngay foog ne non damay woote, da ngay foog damay woote conférence de presse. Xoolal si internet yi fi ñëw yëpp pour man. Yal na leen Yàlla fay. Aw ma seen fay, seen bëgg Dakar Buzz, seen web, seen aw ma seen kii, ñoom maas, ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla fay. Guy gi yow dama la ñaan, man yow moom Yàlla lay ñaan, Yàlla lay bàyyi ma ñaan. Ñu nuyu naa la yéen ñëpp, kaay ma def leen ñaan parce que di dañuy añ. Laa ilaha illa umi ñi ngi maa ngi lay nuyu sama yaay umi ñi ngi, yal na la Yàlla sutural, yal na la Yàlla fay. Tekki leen solo yi ma ñaan leen. Bismillahi rahmaani rahim. La onze bi rabbi naas.
Pawlish Déglul.
Ah.
Da ngaa wax lu baax, dama lay firndeel li nga wax. Ndax barki dem bi jaare bi di wàcc ci wàllu maag bii su ngoone ñoo àndoon. Sa maam nee na dangaa dajale say millions, ñu xalaat ci ñu naan Pawlish lan la war a def. Nga jënd titre foncier Tivaouane Peulh, dugal ci sa maam, dugal ci say rekk yaay, tubarkalla masàllaa, boo la leen uuf. Yow doo dajeeg li la jaaxal ndax sa yaay dalaa ñaanal. Te barki démb jaare bi ba muy wàcc si maa ànd ak bii su ngoone sama waa ji nga xamante ne nag fu muy waayam nga jël. Yow doo sàmm àllar Pawlish wayu moomoo ko de. Titre foncier baa nga Tivaouane Peulh, nga uuf say yaay ak say rekku yaay. Barki dem ba ñuy ñëw Tivaouane Peulh dañoo fekk nga dugalal sa maam sambra kuuse. Li ñu gis la ñuy wax. Yow jàmm rek ngay am. Doo gis la jaaxal.
Sama yaay Oumy Gningue daa am lu muy sant sama yaay.
Xam naa leen barki dem maa ñoom Jaara sama jeeg bi yow waxoo defoo da ngaa toog.
Oumy Gningue waxal bu la neexee
loo def. Barke Sëriñ Bamba da ngaa am yar am teggin waaye nii rek nga mën a mel ndax li ma mooy lii moo ko moom. Waaw. Bii tu ngoone sa njëkk gis nga ni mu def te pareegul de yaa ngi moom rek ba ñu tekki baas yi jug.
Te tamit di ñu wax ak ngeen gërëm Ngeen gërëm Awa Balde.
boobu macha Allah.
Gërëmal leen ma Awa Balde. Parce que taxaw na ma, jàppale na ma, yiir na ma, fonk na ma, teral na ma, xam na may kan. Lu bari def na ko ci man Awa Balde. Sama xew bi ñi ma defal lépp lay wax. Awa Balde teral na ma, taxaw na ma. Adama sama xarit yore ne ma 1 million 500 ne ma maa la ko jàppale.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi. Adamo yal na Yàlla suturaal. Di nuyu nag surprise bi gën a neex ci man. Omaro ñëw bi mu fi ñëw moo ma gën a neex ci àdduna.
Ndeysaan.
Ñëw bi Omaro ñëw tey jii moo ma gën, képp ku ñëw tey neex na, mais Omaro bésam ñëw moo ma gën a neex. Loolu xamul war a loolu mbaax. Mbaax ak yërmande ak gore ak sincère, yal na Yàlla suturaal. Bis bi laa ko ku ñëw jàpp naa la, ku ñëw jàpp naa la, waaye su ma seen ngeen jéem a ñëw parce que nit ku ne bu lay ñëwal dëj, ñëwal la xew, ñëwal la laabaan, ñëwal la tuur bu xewlee man ngeen war maa mën a ñëwal. Ñëwal ngeen mën a ñi ma ñëwal, yal na leen Yàlla suturaal, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Ma defal leen ay ñaan parce que soxna si dafa sonn, day dem nelaw ci àdduna. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwallaahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad.
C'est bon.
C'est bon, ouais.
C'est bon. Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel à travers Dakar Buzz ak Dakar Plus, bienvenue, dalati leen ak jàmm. Tey nag su ma ñëwee ci bésu Pawlish Mbaye, fekk fii sama xarit, suma wóllëre, nit ku baax, nit ku bëgg Abdou Saliou, koo xamante ni man maa ko bëggal sama bopp. Yow Saas, maa ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Mais ñaari Dakar yi pour lan la? Dakar Buzz ak Dakar Plus.
Bii mooy Dakar bi yokk, bii mooy créer buzz.
Ah, Yàlla na Yàlla musal ci làmmeñ ak njuumte ba ma matal li may wax. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Abdou Saliou, ni mu ko waxee, moom kenn la ci man. Nit ko gis ci àdduna am na nit ku sanc moom dara. Loolu nit di sanc nit nag du tey moo koy wane, démb moo koy wane. Àdduna ku bëgg mu neex, ki ngay àndal na ngeen ànd ànd gor ak nawle. Bu ngeen àndee ànd gor ak nawle rek, Yàlla mën na sàmm ànd boobu. Yàlla nee na ñaar ñuy bu ñu génnee àdduna, ànd bi ñu doon ànd, ki ci gën a dëggu koo koy njëkk a dugg aljana.
Macha Allah.
Kon maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la wàcc sa wàccuwaay.
Yow Saas, génn bi bariwul, bu ñu lay gis ci tànt lañ lay gis ngay tàgg Seydina Mohamed. Pawlish Mbaye xewle, nga dagg si yitte yëpp ñëw wuyu si ko.
Xam nga aljuma la soxnaam am doom. Aljuma bi soxnaam amee doom, mook biisu ma la ñoo nekk ci saas la moo téléphone. Moo saa soxna si am na ay seex, mais li tax ma xam ni ñu ngi may bàyyi xel ci yonent bi mooy comme moom bu soxnaam amee doom bu góor, mu xalaat ni yonent bi war na ci am turandoo ci circonstance bu gàtt, mu ni Oustaz Mouhamed Mbaye bu ma sañoon di nga ñëw ci tudd bi, kon jàpp na ne man waaye yonent bi laa. Te yëguma ni yonent bi la tuddee doom ba ni ma egsee fii, ñi ma njëkk a tàllal micro ñoo ni ma Pawlish yonent bi la tuddee doom. Billaahi wallaahi, bin ma ko waxee sama yaram bi dafa daw ba sama suuf tànk. Am na ku lay bett ci mbir, am na ku la dul bett ci mbir, mais Pawlish ak ay gestam ak melokaanam, yaa ngi xalaat ci gàttal ni war na ko mën a tuddee Waali, war na ko mën a tuddee keneen. Mais Waali si boppam sax, boo amoon doom ni ko yow laa koy tudde, danaan la boo bëggee lu ma neex tuddeel ma ko yonent bi. Kon tey Pawlish bu tuddee yonent bi doom, nit ñi gis ma fi du tey. Demal ci site internet ngay xool, dafay wax ni bu ma respecté julli Oustaz Mouhamed Mbaye la. Loolu lay wax. Bu ma gisee lu ma naqari mbaa lu mu def naka sudul yoon, dinaa ko téléphone ni ko Pawlish lii gisee wu ma ko nii, mu ne ma Oustaz dootoo gisati ma def ko. Looloo waral bi ma woowee ci yëgam, ma pare télé fekk si ko ci sama yëg-yëg.
Macha Allah. Nga nekkoon Makkatal Mukarram, nekk fa bi fa Waly demee, ñu bari ci yenn ustaas yi ne Waly bi muy dem Makka dafa waroon a wat li nga xamante ni moo di boppam. Foofu dañu ci indil ay leeral rek, ndax lislaam dañ la booy dem Makka da nga war a wat sa bopp wala da nga ko war a bàyyi noonu?
Waa xam nga moom umra la dem. Aj mooy farata. Aj moo am cause. Umra bu la neexee da ngay def taxlil.
Taxlil mooy?
Jàpp ci sa karaw dagg. Boo génnee sax ci kaaba gi da nga gis ay nit yu yor ciseau. Ni la ndax mën naa la defal, mën naa la lellil tuuti ci sa karaw. Lellil la ci sa karaw, bu ko defee nga laab, xam ni matal nga sa umra. Mais comme téere yi dañu bari, ixtilaaf yi bari, uute yi bari, waaye ñu tënku ci imam Malik, loolu mu def dagg ci catu karawam, sharia may na ko ko. Abdou, Sénégal mooy réew mi gën a naqari waxee. Te réew la moo xam ne toll nañ 2024, kenn du comprendre kenn. Moo tax boo bëggee waxee ni nga toll rek, doo jug ci ñu lay saaga. Da ngay waxee ci ni toll ni Yàlla bëggee te yonente bi d'accord ci loolu, nga avancé nekk ci leneen. Foofu laa ko teg.
Macha Allah, ñu gis la, man sax laa wax, man dama lay gis à chaque instant bu Jomaay demee ci kër kilifa diine yi, nga capture dugal image boobu di wax ci yaram, di wax ci maanaam tey gi nga xamante ni moom la tey. Oustaz, lan nga gis ci Jomaay ba di wax ci moom loolu?
Abdou, boo duggee université, ñaata faculté fa ne? Kenn ku ne yàqaloo sa morom. Kee ngi ci faculté médecine, kee ngi ci fi docteur, kee ngi ci nangam. Bu kenn ku ne yàqalu moromam ci université bu ndaw bi, Sénégal war na ko mën a gën a yaatu. Ku ne di nga dund ci sa teraanga ba faatu te doo am ak relation état. Man damaa bokk ci ñooñu, xaw ma nag li nekk ci sama kanam. Maa ngi koy wax lu bari yoon. Macky Sall toog na ba wàcc, musuma kaa gis.
Dëgg la.
Musuma ko bind lettre. Soxnaa musuma ko gis, musuma lekk dërëmam, musuma bind lettre am. Musuma fàttali ko ministre bu ma dem seeti toog wax la sama soxla. Musul am député bu ma ko defal, te maa ngi dund ba toolu fii di sol yére yi nit ñi sol, di dawal oto bi nit ñi dawal, ñëw nga seeti ma. Mais dama gis ci moom yar, dama gis ci président Diomaye yar, dama gis ci président Diomaye dal. Damay ñaan Yàlla, may wax ni Yàlla de maa ngi koy ñaan diggante président Diomaye ak premier ministre, Yàlla na leen Yàlla la fal cat boobu duñu réeroo ñoom ñaar. Yàlla di wax ni Diomaye, maa ngi lay jox benn message boo xam ne dee ko bàyyi xel, ni ko président de la république gi ma la def, boo bëggee ma may la ci ndam, man Yàlla, dee ko sante Sonko. Yàlla moo wax ni Mohamed, waxal président Diomaye ni ko sa njiitu présidentiel gii, boo ci bëggee ndam, sante ko Sonko. Yàlla ni ko boo ko defee ma sagal la ci sa nguur. Abdi, sama jaam, lam yashkur nii, du ma sant mukk, isa lam yashkur, fekk santul man ajraytu ni'mati ala yadihi, ki ma jaarale samay xéewal ci moom ba nga jot ci. Yàlla nee na boo santul kooku, sa sant faalewu ma ko. Baatu olof bu lëg lekkee alom na ko gërëmee cooy, foofa la baat bi jógee. Kon tey Jomaay lu mu am na ko gërëmee Sonko ba noppi doo koy gërëm Yàlla, ndax moo ko xàllal yoon wi ba mu mën a jot ci lii mu jot tey. Kon ñoom ñaar seen ànd, damay ñaan Yàlla rek, Yàlla na ñuy dëppoo fu ñu toll, Yàlla ñu déggoo fu mu toll, ndax seen dëppoo ak seen déggoo mooy ndamal Sénégal ak ndaw ñi dee te doon bëgg Sénégal mu jóge ci ay loxo ñëw ci seen loxo ñoom. Ndaw ñooñu dee tey, bu nu amul lu nu bëgg, seen yaakaar tas na. Waaye xale yi ñu doon tëj ci prison yi ngir bëgg Sénégal am liberté, ñoom ñaar ñii bu ñu àndul ba Sénégal jëm kanam, seen yaakaar day tas. Man nag ci yaram, ci dalam laa ko soppe. Mbëggeel amul frontière, day génn Sénégal dugg Maroc, génn Maroc dem beneen dëkk. Mbëggeel googoo ma topp ba dugal sama xol ci président Diomaye, ci yaram bi ma njëkk a gis mu julli aljuma may imaam loxo, mu sedd sama xol. Mu dem ci kër kilifa diine yi, kenn ku nekk mu sukk ci sa suuf, wan ni la du ma taalibe, sët laa ci yow. Loolu laa ni moo ma neex ci moom ba ma bëggal ko sama bopp. Bëgg naa ko. Man musuma estati, musuma maa gis estati politicien.
Déedéet.
Man chaque jour may estati Diomaye, teguma ko fenn fa dul ci yaram. Ki toog 52 at boo soxlawul teraangaam, ki doog a toog jaaxalu la.
Dëgg la.
Loolu ko la.
Nomination yi bari lool, waaye nomination bi ñu ci mën a jàpp mooy bu Pape Alé Niang. Nit ñaa ngi génn di wax naan day mandeek, day yàq RTS ak yooyu noonu. Lan nga ci jàng?
Man de, nomination Pape Alé Niang neex na ma ba sedd sama xol bi lool, ndax Yàllaa ko programmé woon ci ësal, tey doog a ñëw. Lu am dogalu Yàlla la. Bi ci des mooy ñaata nit lañu fi fal yoo xam ne yoruñu woon site internet wala télé, ñu jox leen ñuy doxal. Pape Alé Niang, jox bi nu ko jox RTS, dama ci ànd 100%, dama ci am mbégte 100%, parce que am na diplôme yi. Te gis nga bañkat boo ko joxee dara dina calculer bañam, ndax na mu daan def démb day bañ ñu jam ko ci loolu. Toog na ba taay kaas, toog na ba taay naqarlu. Kon jàpp naa ne bu yoree RTS moom dina bokk ci ñuy moytu ñu jam RTS ëllëg. Nomination bi dafa sedd sama xol bi ba romb ma gu mbott. Ma ko ci ñaanal Yàlla yéegi ko ci, Yàlla jàppale ko ci. Sénégal mën na jàppale nit waaye mënta gunge nit. Dañ lay fal ba nga toog, ñu lay ñox-ñoxal ngir yàqal la liñ la joxoon. Nañ leen bàyyi ñu doxal, ay ndaw lañ. Réew mi ay at ci ay paa la nekk. Réew mi ay temps ci ay màgget la nekk. Kon tey ñoom ñooñu ñëpp nañu leen bàyyi xale yi liggéey, nañu bàyyi xale yi liggéey, nañu bàyyi ñoom Pape Alé ñu liggéey.
Pawlish kaay, Pawlish. Voilà, question bi nga xamante ni moom la ñuy laajte.
Sama papa la. Ni papa taxawee doom la may taxawoo. Moom ma njëkk a wax del julli, mooy commencé julli ci moom. Soo gisee tey jii mu ñëw sama bés bii, lu rëy rëy la ci man. Barke salaatu fatiha. Ma tey su ma génnu àddina sax sama xol bi sedd na guy, parce que may nañ ma lu may xoolee naan kee mooy bisu, kee mooy Seyduna Muhammad. Nit dund na ba génn àddina fay nit pour am doom, Yàlla ne ko doo am doom.
Doom du sa doom du doom yombul de. Su ma la Yàlla may la ji moo.
Lan la la may?
Ji.
Ak teg ci lan?
Moo.
Moo.
Yàlla may la loolu. So man li ma war ci àddina, damaa war a jaamu Yàlla ba génn àddina. Il est temps. Maa ngi leen doon nax naan dof laa.
Léegi.
Di leen nax naan waxi dof laay wax. Di leen nax naan melokaanu dof laa yor. Di leen wax naan waxi dof laay wax. Waxi dof Yàlla may ma ci yonent bi. Waxi dof Yàlla may ma ci Biisu Jagana Ngóone. Waxi dof Yàlla may ma ci ay seex, mi ngi tudd Zimo Zimel.
Zimo.
Zimel. May wax nag képp kuy dof, bu la waxi dof jigee.
Sax ca.
Sax sax man dama jikk ma sax ci ba sax ci ba Yàlla ma ci ay seex. Sama bés la am nag. Ñii ñëw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen massawu, di leen delloo coona, di leen wax ni nit ku ne bésam la am. Sama bés bi ku ma ko xeebal yaa na nga gaañu fii ak incha Allah fii ak samedi wala talaata. Sama bés bi laa bëgg. Fifty ñëw na te ànd ak man ci taxawaay. Fifty ñëw na ànd ak man ci kattanam. Ñëw na ànd ak man ci xéewalam. Yal na la Yàlla suturaal. Yàlla li tax ma war a mbégte tey ci bés bi, muy bésu ajjuma, muy bésu shawra, muy ajjuma. Ma amee doom ajjuma, tudd ajjuma, sama tur dëgg-dëgg tudd ajjuma. Ma tuddee sama doom Seydina Muhammad, muy gën gi mi nga xam ne leeram la ni séddale jaam ñi. Yonent bi du caaxaan de, Cheikh du caaxaan de. Nit boo ko tuddee sa doom yëng ko. Yëg gi ma yëg Biisu ak gi bëgg gi ma ko bëgg moo tax tuddee ko doom ak yonent bi. Sama bés bi nag ñi ñëwul, je vais bàyyi les couilles. Ñi ma iñaane pour ma bañ a am doom, je vais bàyyi les tapes. Ñi iñaane pour ma échouer ci xew bi, je vais bàyyi les moutons. Intéressant man daal sama xol bi daal kontaan naa daal. Sama xol bi gën a sedd tey, lu waay wax ma may ko ndax sama xol bee sedd tey. Barki yonent Yàlla Muhammad. Di gërëm usba ustaas mii Mouhamed Mbaye muy sama xarit, di gërëm sama xarit Pape Malick mu ngi nii taxaw, di gërëm sama xarit Pape Malick, di ko gërëm, di ko gërëmaat, di nuyu Sambay sama xarit, sama doomu nday, sama lépp, Balla Mbodj Zil, di nuyu ñëpp. Képp ku fi teew rek maa lay nuyu.
Mais xoolal teraanga Bijou Ngoné.
Biisu am na le Biisu indi na ba indi ay kew.
Kew.
Liir day lekk kew ak daakaande tax mu wow.
Saa su micro yi day bari de yii de yii. Kaay téye.
Temps dama amee loxo nag.
Wa non, Pape Alé pare yéen ci pa.
Mais li ma la wax ni la nomination dama ci kontaan. Nit du nam ku mu xamul. Pape Alé ci média la doon liggéey. Yaakaar naa am na ci internet. Bi ci des Pape Alé Niang am na ay diplôme. Te révolution xaw ma nu ngeen ko waxee ci tubaab, bañkat la.
Révolutionnaire. Révolutionnaire.
Révolutionnaire. Kon yaakaar naa nit kooku boo ko joxee dara lu àdduna moom, saa yu tëddee ci lalam dina xalaat ni am na responsabilité buñ ma jox. Man maa doon bañ, maa doon xeex ba li tegu sama loxo tey. Normalement waruma ci mën a def erreur. Te nag lu waaye wax wax nañ xam ne Pape Alé jàmbaar la. Li ma la wax léegi rek, Sénégal mën nañu fal waaye mënuñoo gunge. Dañ lay fal ba nga falu ñu tourné di la xeex. Mais daal nomination yëpp neex na ma ak El Malick. Nomination neex na ma lool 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 lool.
Nomination Pape Alé nekk na loo xaaroon yow?
Non, xaaruma ko, waaye dama ci ànd 100%. Li tax ma ànd ci 100% mooy il est temps réew mi ay ndaw yor ko. Il est temps réew mi ñu arrière pas yi dugal ndaw ñi, parce que force bi xale yi ñoo ko yor, mais xel mi mag ñi bu laaj jotee ñu dem laaj leen ñu wax. Mais boo xoolee des années état ay mag donga ko wër, député yi ay paa rek la ñuy doon, ay paa rek ñooy ànd ak président de la république. Ay ndaw ñoo toog, nañu leen bàyyi ñu liggéey réew mi. Nit képp kuy dund bu Yàlla bàyyiwul liir bi ne ci biiru ndeyam di ko dundal, kuy dox jaaxalu ko. Nañu bañ a yàqamti. Kër buñ la ko luyee tey, yow tey buñ la luyee kër tey, boo ci jotee xanaa balaa nga ci dëkk nettoyé ko. Xanaa sa kër sax boo ko tabaxee balaa ngay pare nettoyé ko. Nañu leen bàyyi ñu nettoyé réew mi en attendant. Tegoogul ci raay bi, bu tegoo ci raay bi nag ñu bu max mu dem.
Yaa sa
Comme nan?
Woo autorité yi ñi fi nekk, nguur gi fi nekkoon, leen laaj.
Benn jàngat moom xam naa ko ci mooy ñu wàcc, du ñëpp, du ñëpp, mais ñu wàcc am na ci ñoo xam ne bu ñu continué woon toog dinañ wàcc seen oto war nit di ko dawal ndax fuuy ak beew. Dégg nga ma?
Muy nguur gi fi jógee.
Ma ne nguur gi fi jógee, waxuma ñëpp de, mais am na ci ñoo xam ne boo leen jàngatee tey ci ñooñu tey buñ continué waatoon yor réew mi Dinañ wàcc seen oto yéeg ci kaw nit ñi ndax bew di dawal nit ñi. Kon tey ñiy toog te doon ay xale tollooguñ fu ñuy dindee situation réew mi, dañoo toll ci defaraat réew mi. Tisi boo jënd jox ko sa tailleur, balaa mu koy ñëw faw mu xotti xotti xottiwaat. Xotti yooyu mooy indi ñaw ñaw yi, ñaw ñaw yooyu mooy indi yére bi ngay sol.
Maanaam dañuy yàq doo ko defar.
Waaw, nañu leen bàyyi, ay ndaw lañu, mën nañoo yor réew mi ak mënuñu ko yor. Yàlla moo la gën a xam doomu aadama. Yàlla moo ni président bi, est-ce que xam nga président kañ la ko Yàlla di tànn? Bu ko yaayam ëmbee ba mu am 4 mois 10 jours ci biiru ndayam. Jigéen sax bu borom këram dee loolu la koy ténj 4 weer ak 10 fan. Ku ko am sa biiru ndey loo war a doon, Yàlla xam na ko. Yàlla moo ni woon yéen waa Sénégal maa leen di boole président Diomaye, mu ne seen président, moom sax njortu ko woon. Mais bu ko Yàlla fale nga ni Yàlla ki nga ñu jox baaxul, mais yow yaay dogal wala Yàllaay dogal?
Waaw, parce que fi mu toll nii Sénégalais yi ñu commencé naan li mu bëgg a teg nii, ñi fi nekkoon, ñi fi nekkoon dafa diis.
Lu mu bëgg a teg?
Parce que mi ngi leen laaj ku ci nekk ñëw leen delloo li ngeen yoroon.
Ànd naa ci, dama ci ànd 100%. Waxuma la 50% de, dama ci ànd laa wax 100% pour ñoom. Xaalis bi ñu yor dafa bari ku li ma dégg, mais kon jot na ñu defaraat réew mi, jot na ñu teg réew mi ci siraatal mustaqim. Réew mi méttiwul, yor ñu wee métti. Man maa ngi voyage, maa ngi dem ci ay dëkk. Côte d'Ivoire gi boo fa duggee xam ne ñoo ñu raw, Maroc boo fa duggee xam ne ñoo ñu raw, mais organisation yi dëkk yooyu am te gëñu ñu, mais nañu def ni ñoom te ñu avancé. Waaw wala déet?
Sa digganteeg Gaston Mbengue mu ñàkk bakkanam, Sénégal yëpp di ko jooy, rawatina le monde de la lutte.
Dama koy ñaanal lu ñuy ñaanal jullit bu génn àdduna. Allahuma balligh thawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnahu min alkitabika al azizi hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasilatan minka ila ruhi abdika alhaji Gaston Mbengue. Allahuma ighfir lahu warhamhu wa duxulhu fi diwani al aqtabi al muhibbina min ar-rusuli. Ñaari yoon laa ko mos a gis. Benn bi tudd Aminata Mbengue Ndiaye, doomam taawam laa ko gis. Benn bi ci des HLM la ñu daje, mu yor oto, ma yor sama oto, ñu ko rosante, ñu tooñante, mu jël teraanga jox ma, ma continuer. Waaye ki mbaax xam nañ ko ci moom, jort nañ ko ci moom sutura. Yonent bi nag nee na, Yàlla nee na ko nit bu génnee àdduna, uskuru mahasina mawtaakum, nit bu génnee àdduna xool leen li mu gën a rafet la ngeen wax ko, man Yàlla dinaa ko yërëm ci loolu.
Maa gërëm kenn gërëm ko, day togg ci mbana di yàq ci bool yi, muy chéri Fallou Mbaye. Pawlish Mbaye nag bëgg ko lool, lépp lu mu jëndal Maam Jaara jëndal na ko Binta Gueye, lépp lu mu jëndal Jaara jëndal na ko Binta Gueye. Jàppale ñu nag Pawlish Mbaye, ñu nag moom korité, ñu nag moom koor, ñu nag moom tabaski, ñu nag moom tamxarit, ñu nag moom màggal, ñu nag moom 24, ñu nag moom 31. Defeewul dara ci àll bi, lu mu def kër maamam ji la ko def, di kër Bintu Jeng. Defeewul dara ci àll bi, lekkul dara bàyyi ñu. Pawlish Mbaye dañ koy ñaanal seexam yi yal na màgg ba dimbali ko, dimbali yaayam ji di Maam Jaara. Macha Allah, deful dara lu ñaaw. Lépp luñ koy waxal ci lu bon nag du moom, lépp luñ koy waxal ci lu bon du Pawlish, barke Serigne Bamba.
Ñii laajte mbay bi fan la jógee au lieu de fay.
Pawlish Mbaye ki ko yar Mbay la sant. Pawlish Mbaye mii ki ko yar Mbay la sant.
Mooy ki nga mujjee sëyal.
Waaw, ki ko yar Mbay la sant, mais Mbay la sant, mais moom mii Fay la sant. Ndax tubaar fakàllaa macha Allah, sëy ak tàggoo fi lañ ko fekk te fi lañu koy bàyyi. Yaayam amee ko nag ci lislaam, ci siraatal mustaqiima. Papaam takku ko muy xale bu ndaw, mu sëy ak moom, am ak moom ñaari doom. Pawlish bi muy sëy bi yaayam di sëy ak Lat Mbay, boobu 3 weer la am, boobu 3 weer la am. Mu màgg nag, màggee ci loxoy Lat Mbay, moo tax ñu naan Pawlish Mbay. Pawlish Mbay, Lat Mbay bu daan tëggali Thione Seck, da daan jël Pawlish Mbay uuf ko, da daan jël Pawlish Mbay uuf ko, yóbbaale ko ci soirée ba. Moo tax bi mu màggee mu xam Lat Mbay, looloo indi Pawlish Mbay.
Mais réeroo bi fi amoon temps yu jamono mu am polémique lool, bañ naan Pawlish Mbaye la sant, Faye la sant, papam génn def sorti ginnaaw moom takkee jabar, nan nga ko dundee woon yow mii yàlla?
Lu ma ko dundee woon, sant Yàlla. Lu ma ko dundee woon, sant Yàlla, ndax damaa xam ne sama doom am na nu mu doon demee, papaam du génn, mais bu mu génnee damaa sant Yàlla, damaa sant Yàlla.
Déggee sa kàddu, papa ji nanguwul woon jur Pawlish.
Non, affaire yooyu indiwuñu ko, lii xew la, dañuy ngénte, mais lépp jàmm la.
Mambo, ñu ngi lay nuyu. Yow yaa ngi Pawlish.
La jël yor ma nag, fonk ma, yor ndeyam yii, yor ay rakkam, yooyu ma dara ndax Pawlish Mbaye. Ren jii daaw la ma naroon a yóbbu Màkka, ren jii samay gay tata waaye kon baa di préparé dem Màkka, deseelu ma dara. Pawlish Mbaye deseelu ma dara, di ko ñaanal njabootam gii mu am, yàlla na ko yor jox ko yaayam.
Yaay soxna Jaara, añ baa ngee, jox ñu digal fu nu koy teg. Ana ngeen yéen, ñëw leen xëcc boisson yi mu ñëw. Yéen ñëw leen. Boisson yi.
Waaw, mooy say lay wax. Tey mooy keneen ko, waaw, bu ñuulee waaw, mooy ku njool ko rek.
Sa añ baa ngee, jox ñu digal fu nu koy teg. Suñu goro bi, añ baa ngi kaay, jox ñu ndigal fu ñu koy teg. Foo ko teg fa la yomb. Foo ko teg baax na, foo ko teg jubóo nañu fa. Suñu goro bi, añ baa ngi kaay, jox ñu ndigal fu ñu koy teg. Foo ko teg baax na, foo ko teg jubóo nañu ca. Waaw, suñu goro bi, añ baa ngi kaay, jox ñu ndigal fu ñu koy teg. Suñu goro bi, añ baa ngi kaay, jox ñu ndigal fu ñu koy teg.
Waaw, jëlal boole, bul jël ñu dégg.
Waa ñu ne borom oto yi fi nekk, buñ mënee arrière tuuti, ñu mën a dugal.
Dior Diaw, Adja Dior, Adja Dior, wuyul wuyul. Waaw.
Non, defe naa oto bi da doon dem. Oto bi bagage yi nekkoon benn xarit xool la da doon dem. Il fallait que ñu wàccee bagage.
Jàppal ci suuf, jàppal ci suuf, ñu ngi dajji, jàppal ci suuf. Soo na bàyyi ci oto bi.
Jeex na.
Yow dajaleel bagage yëpp benn place, teg leen ko ci suuf. Ci suuf nii ah. Waaw, nañ leen ko teg ci suuf. Nañ leen ko teg fii ci suuf rek. Benn la bu ñu paree joxe ko. Ci suuf benn ay am tegal yëpp ci suuf. Teg leen yëpp.
Jàppal bu baax. Wàcce leen yooyu, wàcce leen ko nii. Wàcce leen, tegal leen, teg leen yëpp suuf. Wàcce leen, tegal leen ko nii. Indi, indi.
Korom yónnee nit nag day ñaan Yàlla doomam ji, jabaram ji, lu mu ko yéene Yàlla na yegg ak moom. Pawlish Mbaye sant gorom ñaanal ko. Bintu Jeng mi nga xam ne nag moo jur ay doom baay yar Pawlish ba muy gone di maami Pawlish yónnee sant. Sànq dama leen ci suba am alal joo gis am xale bu yaroo ko gën. Ay Jaara yaru na ak géej gi am na ndoxoyam. Ñu di ko ñaanal seexam, Yàlla na ko boote jàmm, Yàlla na ko wàcce jàmm. Tubaarkàlla macha Allah, ñu di leen wax ni lu leen jox bénéfice la. Na si mu fekk si oyof na, baax na, yaatu na, yaatale boole na lépp. Jaara it doom joo xam ne la tubaarkàlla macha Allah, ku ko jur di nga ko boot rokkati ko, teewul ndayam taxawaaluwul, ndax nag gaynde du jur muus, biteel boo gis la mu def rek la saañ bay xëy. Jaara nag du bon ndax ndayam bonul. Xam naa ne bu doon aw taal sax bu gën a neex, waaye Jaara nag du bon ndax ndayam bonul. Kon Yàlla na eggale sunu sago. Nangu nanu ay ak fukki loxo ak juróom-ñett ci sang yi toog, ku ci bëgg a wax lu baax rek ñu may la nga wax.
Mais moom ci Pawlish moo tax ñu ni comme que dañuy indi añ, mu ni boo leen indi yóbbu añ yi, na ngeen yóbbaale bagage yi, boo leen demee ngeen joxal ma ko yaay jaar. Looloo waral ñu ñëw indi bagage. Waaye dama ni yaay jaar bëggoon naa mu toog fii ma sànni ko ñaari baat ci biir
ay qualité loolu.
Sama waa jooju nga xam ni du sàmba àlla. Gis nga lu baax li muy defal Pawlish ak millions yi muy génn di ko takk di def ci Pawlish, ci ay magam la ko jël. Taawu ndeyam a ngi nii toog, aji sooda cuun mi mooy taawu ndeyam.
Sooda Cuun yaay kat mbay.
Magam a ngi nii toog, aji caar du sàmba àlla royul moomu ko, ay famille rek la àndal. Man nag Yàllaa ma booleeg moom muy sama xarit, bëgg ma di sama rak, fu mu jëm yóbbu ma, lu mu xam wax ma ko, te fu mu jëm nag tubaarkàlla macha Allah, ku gis biisu rek boo gisee di ma gis ci wet. Tubaarkàlla maam Jaara ñëw nag sëy si nag jël Bijou Ngoné taf ci xolam. Tubaarkàlla dina seet biisu, dina ko nemmee ko teraangaam wàccul biisu. Kon ñun buñ dee ñëw ci Jaara suñu jeeg boobu nga xam ne yàqul dafa defar, kon buñ dee ñëw duñu ñëwee nànk, dañuy ñëwee bu baax. Waaye biisu jagana sama waa jooju woy wëndeelu la de.
Billaay wallaay.
Barki dem bi Pawlish amee seexam yooyu, da ko ni dama lay fekk ci clinique bi, takk ay millions, taxaw ci clinique bi ni lu fi dagg, lu fi kii rek maa koy fay. Ñooy wax pare guñu, mu di traiteur yi aja raasa leen na lépp teg. Ñuy wax añ yi tege ay millions. Sama waa ji woy wëndeelu la, tàccu leen loolu. Ñuy wax pare guñu, mu ni Jaara maa koy solo yére, solo ko ay prix. Sama waa jooju dagana woy wëndeelu la, ku mu bokkal dimbali na la, waaye ku mu àndal gàtt ba. Kon nag bëggoon naa toog, yaay Jaara toog ma wax lii may wax, te xam naa ni bu ñëwee fee ma jàkkaarloog moom dama koy wax, ndax joxu leen ñu jeeg bu am fit, ku muñal Pawlish, jàppale Pawlish, xeexle Pawlish. Tubaarkàlla Jaara yaay mooy jeeg bi, waaye damaa bëggoon a gën a jàkkaarloog moom rek, waaye neex na ndax sotti jeeg def ci la. Waaye bii si jagana moo ma yónni tubaarkàlla, ndax tubaarkàlla dañ ni Pawlish dañuy tëf ni biisu jagana ni tëf ni Muhammad.
Te tubaarkàlla macha Allah, ay seexu Yàlla lañ. Tubaarkàlla, mu def nag ñaari bal, def turandoom ba pare jox Mouhamed, ndax ñun ci Mouhamed rek la ñuy wax. Tubaarkàlla macha Allah, añ baa ngi noonu, añ leen mu rees ak jàmm, yéene nañ leen ko. Ma ne ko añ leen mu rees ak jàmm, yéene nañ leen ko, añ baa ngi noonu. Léegi nag damay ñëw ci teraanga yi pour jébbal ko yaayu Jaara, di ko wax ñun suñu mbëggeel ci moom, di ko wax mbëggeelam, suñu mbëggeel ci doomam. Tubaarkàlla macha Allah.
Ki nga xam nga lu tax ba ceeg ga sax takk ga ba mu ñëwee sax lam doon joxe nii rek la koy defee, ndax moom léppam rek da koy def duus.
Waaw, looloo am.
Bëggul leen luy jëm ci kaw.
Looloo am.
Cër bi la mënta dindi, ndax Pawlish jox na ko cër bi, bëgg Bijou teg ko place. Waaye ku ne xam na ni njëkke ca biir géew ba lay xaar ndey, waaye ko bëgg ko tiitoo xër ñëwee nii ci bis bi, Bijou Ngoné def kat lu baax la.
Xam nga lu waral loolu mbiri la?
Bilaay dëgg la, sama xarit boobu.
Bijou day ñëw ci Pawlish te séntuwu ci dara. Ndax tubaarkàlla kuy takk ay millions di ko joxe, tubaarkàlla luñ la jox rek seen yaa ko moom. Waaye nag dadi sama waa jooju daga na séntuwul dara. Moom Pawlish rek la bëgg. Barke Serigne Bamba. Ñoo ngi ñëw. Maa la wax loolu, añ yaa ngi noonu. Ma ne ko añ baa ngi nii, añ leen mu rees ak jàmm.
Serigne Saliou bu bëri jom boobu.
Tubaarkàlla macha Allah, jaami indi añ baa ngi nii taxaw. Ñu ngi nii.
Bu ko yëpp da nga ko fekk mu ñëw, waaye bu ñëw bu fudd. Ana añ bi nga xam ne jéeg fii la ñu.
C'est bon déjà. Alors mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel suñu plateforme yu différents sur la chaîne des leaders Senbuzz TV, People 221, Dakar Buzz, ba tey ci ngénte bi nga xamee ni moom la Pawlish Mbaye woote, li nga xamee ni Yàlla terale na ko mu am ay jumeaux, tey mu bokk ci ñi wuy si wooteem, ñi ñëw aussi ngir jëmmal seen diggante ak moom. Soxna Ndiolé Tall di actrice bu ñu dootul présenté. Soxna Ndiolé, pour commencer rek dañu lay féliciter. Boo fi teewee, forcément sa teewaay dafay wane ni am nga relation bu dëgër dëgër ci sa diggante ak Pawlish Mbaye, ginnaaw bi nga xamee ni njokkeel nañ la ci bis bi.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal ñëpp jàmm ak ñi ñuy seetaan, di leen baal àq, di leen balu àq, ndax léeg-léeg du ñàkk ñuy wax loo xam ne dérangé na kenn. Ñoo ngi ciy jégalu ci ñëpp. Waaw, Pawlish moom sama doom la. Boo gisee ma naan doom, képp kuy góor, jigéen mooy sa yaay. Moo tax léeg-léeg ñun ñëpp doom lañ leen di wax, ndaxte respect bu mu am ci ñun ak yëg-yëg bu mu am ci ñun. Léeg-léeg dañuy naan nit da ngay gëj a gisee ak moom, waaye bu amee bés ci lay xam ñëpp ñi nga xam ne mi ngi leen doon ji lu baax. Pawlish sama doom la, mais respecté bi ak défendre bi chaque jour, di sonn ci man, muy sama doom nag ci lépp. Fu mu ma romb, bu yoree sax otom dina wàcc ñëw ne ma yaay kafre. Loolu rek man sama xol dafa sedd, ndax nit ku nekk dangaa bëgg ku ko, dangaa bëgg ku la yëg. Yëg-yëg googu mu am ci man moo tax ma ñëw xool si ko, ñaanal seex yi ñu am gudd fan ak wér.
Macha Allah. Alors bala maa ñëw ci cheikh yi, mu bokk ci ki mu ko tuddee, kenn koo xam ni yaakaar naa ni Sénégal tamit réeroo wu ñu seen diggante, muy soxna Bijou Ngoné. Ban satisfaction nga am bi nga yëgee ñu ne ku jigéen ki Bijou la ko tuddee?
Waaw, moom doful, Pawlish doful. Jigéen joo xam ne ñëpp bëgg nañoo mel ni moom ci jàmbaar, personnalité, vraiment nangoo liggéey, gëm boppam. Ah, doful day juróom-ñaari jikko yi la bëgg mu jël ko ci Bijou, ndax Bijou moom Bijou ñëpp la. Ñun képp kuy artiste rek war nañ ko dellu njukkal, parce que wane nañu fu ne, défendre nañu fu ne. Moom tamit ñoom mënuñu leen a fay, parce que ci benn côté ñun mën nañoo wax, waaye ñoom mënuñoo wax, mais mën nañu jëf. Kon dañu koy ñaanal juróom-ñaari jikko yi Bijou yor ci liggéey bi, vraiment doon jàmbaar, doon jigéen joo xam ne dafa mën góor. Yàlla na ko wàllu turandoom bii nga xam ne Pawlish moom la ko tuddee. Moom nag du fàtte démb, ndax ñàkk fàtte démb xëy na moo tax mu jël tur wi jox ko Bijou Ngoné, parce que ku ne xam ne carrière Pawlish, Bijou daf ci jàpp. Nit nag bu jàppee ci sa carrière, dafa am loo xam ne mënta ñàkk. Nit ñi dañuy defee ne dara moo tax, mais foog nga jël dara tuddee ko Pawlish, jur doom mu yeewoo ci biir këram, bu xëyee ne Bijou, loolu neex na.
Très bien.
Kon nag Bijou ak Pawlish seen diggante, Yàlla bu ci seytaane man dara.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla na dee wopp seytaane tox, Yàlla la fal ñu cat. Parce que nit booy ànd ak moom chaque jour, boo yeewoo rek ci sab lal ba nga xam ne dara jotu la, war ngaa ñaan Yàlla lafal leen cat, parce que nit ñi dañuy yàq, nit ñi dañuy yàq ànd, dañuy jaxasee.
Dañuy féewale te loolu baaxul.
En tant que femme modèle, yan kàddu ngay jëmale ci soxna si? Xam nañu ne c'est pas évident ku mel ni Pawlish Mbaye ngay sëy ak moom, mu nekk nit ku siiw non seulement ba pare boole ci nekk dof, ba pare boole ci réew. C'est pas évident te moom yëkkati na ay kàddu yu sedd yu am solo aussi tey jëmale ko ci soxna si. Yan kàddu ngay yëkkati?
Waaw, comme wax na soxnaam lu baax, doful Pawlish, doful gën a jàpp ko pantongalu ko dafa nekk.
Ak toog léegi incha Allah rabbi ñu ngi ñëw ci kàttanu Yàlla, Yàlla ñu mottali. Ak indee laax bi ni ngeen def ak ñun. Ay dem baay mi jur Pawlish Mbaye, papaam ci ko juróom suñu yaay bokk ndey baay di jaamu. Tubarkalla,
Tubarkalla, bëggul jabaram wuti dara, bëggul doomam wuti dara.
Loolu xam nañ ko.
Tubarkalla, ñaari paanu feet la fii ci jagana sama waa ji dem te nee na moom du tàyyi ci Jaara, du tàyyi ci Pawlish.
Yàlla na Yàlla yàggal ak.
Nee na ñoom moom Pawlish ba muy dund bay langal turandoom muy sëy te boobaa sax ba bàyyi.
Nee na lii seet bi la benn paan bu Mouhamed.
Wuyu ma. Wuyu ma.
Waaw.
Géwél Mbaay, seet boobu ma la jox mooy seetu Seydina Mohamed.
Nee na paan bi mooy paanu Seydina Mohamed bu seet bi.
Ndax tubaarkàlla macha Allah, Mohamed ay lépp mooy. Te ñun mooy moom la ñu yaakaar, moom mooy suñu lépp. Kon ci Mohamed la ñu njëkkee doog a dem ci bisu jagat. Ana paanu bisu.
Merci beaucoup yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp. Awa, bu ñu ñëwee ci bésu Pawlish Mbaye fekk la fi, duñ ñu gulet sa relation ak Pawlish.
Wër na àdduna, ñëpp xam nañ sama relation ak Pawlish. Ma leen di nuyu, di leen jaajëfal, kontaan ci li ma ñëw fekkee ngénte samay doom.
Tey ban yëg-yëg nga am?
Contentement. Tuddee ko sama sœur Bijou. Ma kontaan ci loolu vraiment.
Yan relation nga am ak ki nga xamante ni moo di Bijou Ngoné?
Bijou sama sœur la, nit ku baax la vraiment.
Awa, wax ji du gudd, yow def dafa gàtt, Bijou sama sœur la.
Mais àdduna xam na ne Bijou sama woman power boobu. Da ngeen di pousse tuuti caméra yi rek ñu mun a waxtaan. Bijou sama sœur la. Mu nekk nit ku baax, ku mun a taxawu nit, ku jàppale Pawlish. Ñëpp fekkee ko, Sénégal yëpp di ko gis. Ah, donc voilà.
Ok, mais tey Pawlish wane waat na beneen xar kanam ci jëmmam ji, parce que Sénégal yu ci bari dañoo jàppoon ni c'est une personne bu nga xamante ni en dehors de réseau yi muy génn ak yooyu noonu, amul xamul lu mu bëgg. Mais tey ku ñëw fii di nga gis ni ay mbokkam taxawu nañ ko, ay xaritam taxawu nañ ko.
Ah, Pawlish ñëpp la, wax dëgg Yàlla. Mu nekk xale bu am jom. Man nag damay citer ñaari qualité li tax ma téye Pawlish. Benn bi mooy moo ma téye yóbbu ma ba ci yaayam buur. Yaayam wax ma ay kàddu yu rafet ci moom. Ñaareel bi mooy lu mu am moo koy bokkat maamam.
Ok, mais ñu gis temps yi ay coow li bari na lool ci sa digganteeg yaa Awa. Lan moo waral détail yooyu?
Ay détails nga wax te du ma wax ci ay détails.
Ah, mais di nga wax ci ay détails parce que ñu ngi ciy wax.
Du ma wax ci ay détails, mënuma ñëw ba ci samay ngénte doom ñooñu tax maa jóg may wax leneen. Su dee ci beneen circonstance nag, bu ñu tasee ngeen laajte ma ci, dinaa ci mun a wax, te du ma ci sax waxati, wax dëgg Yàlla, parce que maa mag loolu vraiment.
Lan ngay wax Sénégalais yi naan da ngeen a war a dépasser yooyu truc ngeen di def?
Sénégalais yi, ma leen di ñaanal jàmm ndax dañ maa bëgg. Ma leen di gërëm, di jéggalu nag, nit kese laa, du ñàkk des fois ma juum. Loolu laa am pour wax Sénégalais, di leen jaajëfal.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Man mu bëggal ma boppam, jàppal ma boppam. Adamo, di ma woo, di ma safoo, di ma teral, di nga yëkkati. Barki démb nga ma yónnee 100 000, message baa ngi. Site internet yëpp a ngi nii tim jàkkaarloog yow. Ah wa ana soxna si cim séeri Adamo.
Adamo yaa mën sa nit.
Adamo du la seetaan nga fi ñaaw. Moo ada du ko seetaan moo fi ñaaw.
Wax na ko télé.
Nee na yow.
Wax na ko rajo.
Clinique la. Dunu ko wax. Adamo ngi waa ji baax gi nangu. Yónneel léegi 100 000.
Gars yi nee nañu nga yónnee sa may léegi.
Ñaata la jox Pawlish Ousseyn?
Ah.
Dégg nga, nee na mi ngi ñuy booleeg léegi Pawlish.
Jeex na.
Te bu ko waxee, barke alxuraan da koy def.
Jeex na.
Kii gën ci àddina. Adamo, looy sànni ci site internet yi? Waaw. D'accord, Adamo, pour muy leer, nee na dinañu teral léegi boole ñu ak Pawlish.
Waaw.
Te bu ko waxee da koy def.
Barke yonent bi, Adamo.
Waaw.
Kon ni fon ne laa bëgg mu araloo fa même. Fexe nga ba am jom ci réew mi, waaye fexe nga bay Adamo ci réew mi. Yow boo nee da ngay teral géwél yi rek, dañuy toog di xaar te xam ne da ngaa def. Barke.
Xàmmee ma sama kanam gi mel ni taatu pan, maa ngi lay gis. Yow rek laay xaar. Aada, yow rek laay xaar.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Dafa am lu ma boole ak yow, muy le PDG Doro Gaye, ni nga ko def sama xarit boobu moo tax ma.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.